Moo xam yi xew ci dëkk bi wala yuy xew ci àdduna, lépp lu ñuy mbambu xew-xewu jamono dina ko indi waxtaan ci, te lépp tege ci wàllu diine. Ngeen ci ànd ak Oustaz Mbaye Ndiaye bu Touba Firdawsi. Xew-xewu jamono di émission biñ soxla woon, ndax émission bii mooy émission bi làmboo dëgg ak i njariñ. Képp ku ci bëgg a bokk nag, mën nga jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Su jamonoy dox diine di dox, ñooñ jamono bu ñu réer ba fàtte diine, ndax ak réer warul tax ba ginaar toppim taxan bàyyi ku jëm walandoo.
يا ذا البشارات بالآيات والسور، يا ذا البشارات بالآيات والسور، لاشهد بكوني عبدا.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, nawwir fuaadi wal yasrah sadri, waj'al jihaadiya kayam badri, wala barik fil banina wal banaat bi sooratin awwaluha wal aadiyaat, suxli bi jaahi wuluda munjiba talidu aarifan aliya martaba. Mbokki jul yi, mbokki taalibe yi, mbokki àddina bi, mbokki Sénégal, mbokki Bawol, waaye mbokki Touba ak li ko wër, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di balu xaq, ñu ngi leen di bal xaq, di jiital ci nuyoo bi saaxibul fadila ak Seex Muhammadina Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla Mbakke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko wax ni ko fa dum waarisa nuuxan wa tamim saniinahu saxiixan muafan jaabiral asmi bil kasri. Yàlla na ko Yàlla def ci moom, def ko ci mbooleem njaboot Sëriñ Tuubaa gi yépp nag, ñi nga xam ne ñoo toog seen tooguwaayu waajur ya ak ñi toog seen tooguwaayu maam ya, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala mu sàmm leen, aar leen, taxaw leen ba liggéey bii nekk seeni loxo ñu mën koo àggale fa mu jëm. Waaye noonu itam nañ koy ñaanale ñi nga xam ni ñoo toog ci tooguwaayu seen baay ak seen maame ci seex yoonu murit wi, ñëpp bàyyiwuñu kenn. Waaye noonu itam lañ koy ñaanale mboolem xulafaaw turux yi nekk ci réewum Sénégal, bàyyiwuñu ñenn. Mbokk yi, noonu itam dañuy siyaara bu baax a baax a baax sunu wëllëre wala ca Touba Daaru Xuddoos, Sëriñ Bassirou Dieng, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool moom it ànd ak wér. Waaye noonu itam lañu koy ñaanale sunu wëllëre wala ca Touba Firdaws muy Sëriñ Dam Sàll, di ko ñaan Yàlla moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di ko ñaan itam mboolem auditeur ak auditrice yiy bàyyi xel rajo Baol Média FM 88.5, ak ñi koy bàyyi xel ci internet bi, waaye ñi koy bàyyi xel ci Facebook bi ak YouTube, ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen xamal ni fas nanoo yéene àndaat ak yéen ci seen émission bii ñuy wax xew-xewu jamono. Ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi, min al xaqi ila al xaqi hatta ataani yaqiin. Boroom la fi nekkoon jógu fi, ku ko sàkkoon na ko mag ñi sàkkoon, Yàlla jox la ko nam ko joxoon mag ña. Mbokk yi, ñuy ñaanal bu baax nag ñi nga xam ne jamono yii ñu wax ak yéen ña ngi ci yoonu Poroxaan, fas yéene siyaare ji sang bu tedd boobee ca Poroxaan. Ñu ngi ñaan Yàlla ñi ne ci yoon weeg ñiy waaj ak ña àgg ak ñépp rek, Yàlla teg leen ci yoonu jàmm, ñu dem ci jàmm, dikk ci jàmm, bañ am benn gàllankoor ci yoon yi, mën a def seeni siyaara ci na mu ware ak na mu yelle bi jaay seydi wujud. Yàlla na dem ci jàmm, dikk ci jàmm, ñoom ñépp rek, kenn bañ a manqué. Barke Seexul Xadim si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul suñu yaakaar. Mbokk yi, seen émission Xew-xewu Jamono del siwaat tey, niñ koy baaxoo defee rek talaata bu nekk bu 21h30 jotee ba 23h, ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi. Mbokk yi, tey jii nag ñu fas yéene jàngat lenn ci benn tomb wala ñaar. Bi ci njëkk mooy ñu massaw suñu mbokk yële ca marsukaas, waaye itam ñu fas yéene ànd ak yéen itam ci soxna Jaaratullaay Buso mi nga xam ni moo tax ñëpp di waaj pour jëm Poroxaan, ba xam lu waral mbaboor mi ak moom mooy kan, lan la ci nit ñi war a jànge. Alhamdulillahi jësilin yawma wasalaatu wasalaam ala rasuli rahma ma saairi alihi wa ashaabi al aimma wa ataai li xadimi rasuli alkaasul xumma wa atlubu ridaahu kama asla umural umma. Mbokk yi, nañu xam ni fii ñu toll ci réew mii di Sénégal, réew mu doy waar, réew mu ami tiis, réew mu ami jafe-jafe ci guddi yi ñu toll. Ba tax na ñuy ndokkeel suñu mbokk yële, wala ñuy massaw suñu mbokk yële ca marsokaas ci xew-xew boobu xewan ci ñoom bërki démb. Ñu ngi ñaan Yàlla mu wutal leen lu ko gën, Yàlla wuutal leen lu ko gën te may leen xolum muñ. Loolu rek lañ leen di ñaanal, ndax sunu boroom moom lépp loo xam ni jële na ko fa, yor na ci loxoom lu ko mën a wutu. Waaye itam nag lépp lu mu jël, kenn ku ci nekk nanga ko muñ ci muñun wu teey, muñun wu dal, muñun woo xam ni ku ko dégg dana xam ni yow mi sant nga, waaye saalitoo. Ab jullit nag du saalit ak lu ko mën a dal, lu mu metti metti bu mu saalit, lépp na ko delloo subhaanahu wa taala. Xam ni Yàlla moom mooy dogal, lu fi am moom la, ku am moom la, ku ñàkk moom la, lu tiis mitti mitti moom la. Nañu ko xam ba pare dooga xool nag nu ñuy def, waaye lépp daal nañu ko delloo subhaanahu wa taala. Mbokk yi, dañuy faral di wax rek ni toujours yàgg naa ko wax, bu xew-xew yu mel ni amee damay wax ni la koy waral nit ñi dañ ko du bàyyi xel. Nit ñi dañuy baax ni lii ko waral, ñii ni lee ko waral, ñii ni lee ko waral. Déedéet, lenn lu koy waral lu dul ñu tuub dellu ci Yàlla amut. Mbokk yi, marsukaas kañ la kon? Matagul 2 at mu daal lakkaat ni. Bis bu ñu nekkee fii saa su ne waxtu ne di wax ci sog yi am, ci lakk yi am, ci nangam ak nangam yi am, benn julit bu yéene moroom julitam nangam am amut. Mais dañu bëgg nit ñi dellu ci Yàlla, te nit ñi dañoo dëgër bopp, kenn mën leen a delloo ci Yàlla. Dañoo gumba, dañoo tax, dañoo lu summun bukk mun am yun Yépp lañ boole. Tëx nan, gumba nan, muuma nan. Léegi nag yii ni bu ko nit boolee, nan lay mën a def ba li mu bëgg mën koo am? Mbokk yi, nañu xam ne sunu Borom subhaanahu wa taala ma fi nekkoon démb moo fi nekk tey. Yàlla mi doon jaamu démb moom lañuy jaamu tey. Yàlla mi bind la woon démb moo bind li woon tey. Bu fekkee ne mbokk yi xamuñu kan mooy sunu Borom subhaanahu wa taala, aywa rek nañu dem. Lépp lu Yàlla andi ba ñu yaakaar lii lu métti la, du doon dara fa Yàlla. Ci ñun lay métti nag, waaye doonul dara fa Yàlla. Yàlla moom loola lu tuut la ci moom, ma ngi mel ni pusa bu cëpp ci géej, na muy tuute noonu la tuute ci Yàlla. Ñun nag mën naa rëy ci ñun, maam dara Yàlla dara përëju ko, dara yéemul ci moom, dara rëyul ci moom. Waaw, bu fekkee ne ñu rëy na ci ñun, suñu borom moom lu tuut la ci moom. Dara nag du ko waral lul liñ daan wax la ñuy wax tey, moom la ñuy wax suba, moom la ñuy wax ginnaaw suba. Nit ñi lañu tuub dellu ci Yàlla, nañu tuub dellu ci Yàlla. Ku moomu sa jëmm moomu sa alal, jëmm yi alal yi lépp subhaanahu wa taala moo ko moom. Kenn ku ci nekk nag sunu borom am na lu warlu ci yow, nii la lii yaa ko moom. Yaa ko moom mooy la, mooy lii maa la ko dénk. Lim la dénk nag daa am loo ca war, soo ko waru sunu borom rek sa digg ak nu mu ko maa defee. Mbokk yi, àddina sunu borom duñu fi andi pour denc, Yàlla andiwuñu fi pour dajale, Yàlla dañu fi andi pour nu partager. Maam kenn ku ci nekk li nga yor daa am ñu ca moom. Loolee boo ko partagé sunu borom jël ko, kenn mucc dara ak koo mën a doon. Li la Yàlla dénk soo ko partagé wul Yàlla jël ko. Mbokk yi, sunu borom bi mu waxee ni maay def ñii ma jox leen ñu géejal, ñii am tuuti, ñii du am dara. Dafa wax ne ñi nga xam ne ñoo am ba géejal nañu jox ñi amut ak ñi am tuuti. Mais Sénégal li fi xew mooy lan? Ku am li nga am lu mu tuut tuut yaa ngi fexe mu yokk. Ka nga xam ne am na ay millions wala am na ay milliards, ma ngi fexe milliards yooyu moom itam gën a yokk. Doo gees su mukk ñu sa ginnaaw, xanaa ñi ca kanam rek ngay xool. Adduna nag damay faral di wax ni su fekkee yow mi Yàlla dénk nga am benn Mercedes, nga ni man kat maa ngi xool 4x4. Boo amee 4x4 ni maa ngi xool 8x8, boo amee 8x8 ni maa ngi xool, maa ngi xool. Loolu nag li fekk yaa ngi koy def ci àddina rek day mujj dootoo sant Yàlla. Da ngay mujj mel ni ku sa tax wala ku surux ci pax moo xam ne dootoo génn. Mbokk yi, li ñu war dëgg mooy ñu xam ne lu fi nit am ba di ko naw, wala lu fi nit am ba mu rëy ci yow, du dara ci Yàlla. Sunu borom li mu fi indee mooy jaamu ko. Lu dul jaamu gi ëpp leen tey alal ak ëpp leen tey doom du dara. Yàlla bëggul loolu, gëmul loolu, loolu ñoru ko. Innama amwaalukum awlaadu fitna. Loolu daa am njëriñ. Yàlla nee na alal jii ngeen di carte carte ka ngart ngart guddeeg bëccëg fitna dong la ci yéen. Doom yii ngeen di carte carte ka ngart ngart, koo ci tudd doom muy bëgg a rey bu am, nee na fitna dong la. Fitna nag kon mat naa teey. Sunu borom ni rikk waay asuru maa yabqa ala ma yafna, tànn leen, tippoo leen, jàpp leen dund ga nga xam ne mooy dund gay des muy yomal xiyaam akbar, te ngeen bàyyi dund gi nga xam ne day jeex dong te yàggatul. Mbokk yi, bu ñu xamal lii daanaka kenn ci ñun du am lu muy denc ba muy lakk. Kenn ci ñun laa wax nag, ak koo mën a doon. Mbokk yi, nañu xam ne Yàlla joxuñu ci àdduna ngir ñuy denc ci banque, joxuñu ci àdduna ngir ñuy rënk, joxuñu ci àdduna ngir ñuy ngir ñuy ngir ñuy. Sénégal day réew mu naqaree wax dëgg, rawatina fi mu toll. Waaye boo xoolan tey dëkk bii di Touba, ñi fi ëpp ci alal ci ay commerçant tey, boo xoolan ñoo gën a néew lu ñu participer ci yoon wi. Ñi ëpp doole laa wax ci yoon wi, laa wax ci ay commerçant tey ñoo gën a néew lu ñu participer ci yoon wi. Lii ma wax tey, boo demee ci Touba ci kanam, boo leen laajee deen la wax ni ñoom diw man ay commerçant yu mag lay doon, nga xam ne weer wu dee ñu joxe tey 10 millions du leen wàññi dara ci Touba ci kanam. Boo leen xool weer wu joxe sax 100 000 wala 10 000. Loolu kon sëñ Touba ana foo ko féete yow? Te da cee bari ñoo xam ne 100% yi rek la indi ci dëkk bi ak 50% yi, waaye Yàlla andiwu leen fi, sëñ Touba andiwu leen fi. Bari na fi, ndax man am na ñu ma jaxasoon. Am na fi kenn koo xam ni wat benn audio bu ma woon damaa tudd Yàlla, te jamono yàgg la li may wax nii, te ponkal la ci dëkk bi, commerçant mag la, ponkal mu mag la ci dëkk bi, nga xam ne dara sëñ Touba wax ko, waxul dara ci dëkk bi, te ma ngi installé léppam ci Touba, te Sëriñ Touba rek la weddi. Sama benn mbokk ma ngi absenté léegi, Yàlla ko Yàlla yokku wér. Moussa ko wax ni ko kii il faut ñu wax ak moom. Kara moo poussé ni ma déedéet, wallaay la sim laa la wax ci yooyee jamono. Te bari na fi ay morom. Nit ki nag su fekkee intérêt dong moo la andi ci dëkk bi ak nangam ak nangam, kon ñi nga xam ne ñoo yore dëkk bi nañu xool intérêt yi dëkk bi.
Seen yi ñuy wàcce, da ngay gis benn mbedd ñu stocké fa lu mel ni nangam ci saakoy ciment, stocké fa nangam ci xeer, nangam ci suuf, nangam ci nangam. Mbedd boobu même askan wi ko moom. Léegi yow mi nga xam ne sa dara mënoo ko jox Sëñ Tuubaa, kon mbedd mee tam mun la fi libéré dara looy wàcc sa ciment wala looy wàcc sa ceeb wala looy wàcc sa nangam. Loolu yi ngay wàcce wutal ay cantine ak kii di ko fay par weer wàcce ko fa. Fu mu doon lakk gii ca marché Ocass tey, bu fekkee ni mbedd yi yaatu na, lakk gi mën naa ba àgg fa àgg, mais mbedd yu yaatuwul yi xat, te lu ko waral ay ponkal yoo xam ne am nan alal, am xaalis ba pare jël seeni place. Li nga xam ne mooy mbedd bi dañ ci lekk lu ëpp 2 mètres wala 3 mètres yoo xam ne dañ fay stocké nangam, stocké fa nangam, stocké fa nangam. Loolu du dëgg, du yoon, nañ ko wax. Ab dëkk nag boo fa nekkee te borom dëkk ba ñor la, waa dëkk ba ñor la, sa alal bopp la ñor, nu sooy bee doxee rek la ñor, war ngaa seetaat sa bopp, xoolaat sa doxalin. Bu ko defee nag ñi jiite dëkk ba ci wàllu àddina ñoo war a taxawaat xoolaat ñi nga xam ne ay boroomi alal la, nekk ay commerçant yu mag ci dëkk bi te jëriñu dëkk bi dara. Bari na fi, am na ñoo xam ne li ñu yor ci milliards, waxuma lay millions de, ay milliards nga xam ne seen asaka ay millions la war a doon te jëriñu Tuubaa dara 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 ba dara bi jeex. Benn benn lu mag loo gis fii ci dëkk bi ñu ne lii commerçant yu mag yi ñoo ko fi def, lan la? Lan la? Loo mus a gis taax ñu ne lii commerçant yu mag yi Touba yi ñoo ko taxawal dëgg-dëgg, lii lan la ci Touba? Anamu nañ ko wax. Ab dëkk nag mënoo dëkk fa yaakaaru borom dëkk ba. Am na ñoo xam ne ci dëkk bi nag yaakaar moom dëkk bi ay commerçant yu mag la, mais ba tey participé ci dëkk bi. Am ñoo xam ne moom li ma gën a naqari mooy dëkkuñ dëkk bi, yaakaaru borom dëkk bi, Sëñ Touba ñoru leen, Touba ñoru leen, seen alal bopp leen ñor. Ba pare itam ñu nekk ci dëkk bi di doxale lu leen neex. Mbedd yu xat yooyu nga xam ne ñoom ñoo fay stocké seen alal ju bari jooju, ana lu war a teew ñi nga xam ne autorité yi ne ci dëkk bi fexe ba mbedd yooyu ñu jëlee fa lañ fa stocké, ñu wut ay place yoo xam ne ay dépôt lay doon, ñu di ko fay di fa dépôt seen bagage yooyu ak seen matériel boobu. Touba fu mu toll nii booy xool ci dëkk yi gën a sant la bokk, te doonte jigéen ñi jàmbaar la, ña ngi bale nangam ak nangam nangam, mais li ci biir marché yi leen organisé wul. Te loolu yàgg naa ko wax. Mais boo xoolee tey jaaykati ndékki yi ak jaaykati reer yi ak jaaykati yi, seen rideau yi ñuy wàcce doomu ak seen day tilim, day taq, maam askan wi jëriñu leen dara, jëralu leen dara. Nit ki nag fekkee da ngay am métier di ca liggéey mu lay jariñ te askan wi jërul la dara, Touba jërul la dara, war ngaa xoolaat sa bopp, wala ñi nga xam ne ñoom la dëkk bi war nañoo xoolaat seen bopp ci loolu. Mbokk yi, nañu xam ni sunu borom moom lépp loo xam ni jox na la ko te loola defuloo ci Yàlla, dana ko jël te kenn du ci man dara. Wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfus was samarat wa bashiri saabirina allasina isa asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Force ma nattu leen, force ma nattu leen. Ndax lan? Li leen war da ngeen koo defut, li leen war da ngeen koo defut. Te nattu gi ma leen nattu ci laay xoole ba xam yéen gëm ngeen wala ngeen may tappale wala gëmu leen ma. Wala nabluwannakum hattaa na'lamal mujaahidiina minkum saabiriin. Lii ma dal seen kaw, yëkkati ko teg ko seen kaw, ci laay xamee ñi nga xam ne gëm nañ ma dëgg di gëm, nga xam ne lépp delloo nañ ko Yàlla, ak ñi nga xam ne ay muñkat lan, ak ñi nga xam ne ay tappale. Mais tey mbokk yi, bu ñu xoolee tey sunu dëkk bii Touba, boo duggee ci mbedd yu xat yi, wax naa ko fii kara, nee naa da nga dugg Touba gis mbedd moo xam ni ku sor yor otoom sànni fa, ku yor matlaam sànni fa, ku yor ab lalam sànni fa, ku yor nangam sànni fa, ba ci conteneur yi ñuy wàcce fu toll yi. Conteneur yi tey bu doon dëkk bu mel Dakar wala Thiès wala ay Louga ak dëkk yooyu, foo koy wàcce da ngay fay. Mais ci mbedd yaatu yi nag, mbedd mu ne xam nga daal di wàcce conteneur, doo jariñ borom dëkk ba dara. Loolu du dëgg. Ab dëkk boo fa nekkee da ngay jariñ borom dëkk ba dara, mais mënoo sa beey bopp dong, sa alali bopp nu mu doxe, sa àdduna nu mu doxe, ñi nga yor nu ngeen doxee, loolu rek ngay lijjanti, waa lijjantiwoo dëkk bi dara. Te boo xoolee tey Touba ci dëkk yi war a gën a set ci àdduna la bokk, ndax ligne bi ko sëñ Cheikh Mbacke ligne bu rafet boo xam ni mbedd yu yaatu yoo xam ni néewaa na dëkk yu mag yu mel ni Touba ci ay mbedd ak ligne. Mais lan moo tax ñu bàyyi mbedd yi fu neex waay sànni dara, fu neex waay samp dara, fu neex waay nangam, fu neex waay nangam, te kenn du wax? Ab dëkk das koy organiser, am marché das koy organiser. Man nag bu dee ci wàllu état ak yooyu, ci wàllu marché dama ci wax, ndax loo xam ne at mu nekk ñu ñëw wax a wax, bind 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 te duñ ci def dara, loolu daanaka jëru addu, jëru ko, jëru ko. Ndax nit ki li muy wax da koy gëm, mais nit ki mënta wax lu mu gëmut. Sëñ Abdoulaye waxam na ni am na ñoo xam ne bu ñuy wax day mel ni dañ may wax ni ma li muy wax du dëgg, ndax bu jaaree fii day rombaat génn. Loolu nag mooy wax état rek. Ñaata at, ñaata weer lan waxa ni marché Ocass den ko def nangam, nii lan bëgg mu mel ni nangam ak nangam ak nangam. At mu nekk bu ñu ñëwee, bu lu mel ni amee musiba am, kenn ku ne ñëw bind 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 yóbbu premier ministre, ministre nangam yóbbu ci président nangam nangam, weer sangam ne ko commencé dara.
Dara du ci doon dëgg. Yooyu nag ay tappale la. Nit da ngay wax li nga xam ne moo mën a nekk nga appliqué ko. Nit ki nag buy defar day mel ni ku yàq. Loolu kenn du leen ko bañal. Mbir boo koy defar da ngay mel ni ku yàq, kenn du la bañal nga xool lii dëgg, xool ni marché bi war a mel, nga ni lii laa ko war a defaree, nii laa ko mën a tërale. Mais nag bu dara amee jiyee am, kenn ku na wax a wax, ah nangam ak nangam ak nangam, ña seen alal yàq moom yàqu na ba faaw te xamatu fu ñuy jage. Te itam ña ko war a defar buñ leen boobu la leen di mujj a gis, dootuñu leen gis ba faaw. Loolu dara jëru ko mbokk yi, nañu waxante dëgg. Su ko defee itam ñu xoolaat lu ñu organiser yeneen mbedd yi nga xam ne itam danoo jige marché yi. Mbedd yooyu jige marché yi te nekk ay kër yoo xam ne mbedd yi kër kenn ku ci nekk kër gi nga moom mbedd ma fa nekk, xoolal nu ñu ko organiser. Ku ñëw bëgg a samp wala mu bëgg a laal, nga wax ko ni ko fii ak fii ak fii dañ koy tere nangam nangam, ndax pour oto man fay jaar. Tey oto sapeur ña ngi nii, bi ñu bëggee ñëw ci lakk amuñ benn mbedd mu mën a dugg. Lu ko waral? Tappale yu bari ci dëkk bi rek, tappale yu bari ak waruñu ci dëkk bi. Su fekkee ne tey organiser nañ ko mbedd yu yaatu yoo xam ne même bu fekkee sax biir marché mënuñu mbedd mi yaatu, bu ñu wàcc kenn ku nekk li nga am nga puus ko ba mu sës ci marché yu mag, ba mu sës ci cantine yu mag yi, nga xam ne mbedd moom dee yaatu ba bu jiyee amanti guddi gi oto yi dee mën a jàll. Mais loolu lépp duñ ko def, kenn ku ne fa nga doon jaay bu ngoonee fa ngay muur sam jaay. Loolu mooy lan? Te kenn du wax. Mbir mu nekk da ngay seet la koy waral toujours nga doog caa wax, waaye doo jekki-jekki rek naan nangam ak marché bi nag déedéet. Nañu xool ni ñu organiser marché bi ci om mbedd yi leer yaatu, ñu organiser bu normal. Bu aajee ñiy jaay ci mbedd yi ñu daggali ay place, ñu daggali ay place ñuy jaay di fay. Yooyu yëpp mën naa nekk, mais nag du lu wax rek bind ko ci këyit, bu subaa ñu fàtte ko, bu ginnaaw subaa ñu fàtte ko, bu ëllëgee bu jiyee amee ñëw bind ci këyit. Loolu mooy lan? Loolu jëriñu dara dëkk bi mbokk yi, nañu waxante dëgg. Ab dëkk das koy teg ci yoon, am réew das koy teg ci yoon. Lépp loo bëgg mu dox da nga koy teg ci yoon, société da nga koy teg ci yoon. Lépp loo tegu ci yoon day daanu rek ak lu mën di doon. Adduna ba mu sosoo ba léegi sunu Borom subhanahu wa taala daa bëgg mu tegu ci yoon. Bëgg mu tegu ci yoon moo tax Yàlla noonu aadama bu lekk ci garab gi. Su fekkee ni Yàlla bàyyi na aadama muy tambaambal fu ko neex ci biir àjjana di def lu ko neex, amul lu mu ko tere, kon du nosu. Waaye daa am lu mu ko tere ni ko lii lu yàgg-yàgg yow aadama bu ko jige. Ndax lan? Dafa bëgg mu nos àjjana gi mu nekk sax, mu nosu ba xam nit ki du loo gis rek nag teg ci sa loxo, wala loo gis laal ko, wala lu la waxul dara rek nga ne jënd ko. Loolu du àddina di. Nit ki day organiser boppam. Nit ki nag ku organiser sa bopp doo mën a organiser sa kër, doo mën a organiser sa dëkk, doo mën a organiser sa pénc, doo mën a organiser fa nga sam réew, doo mën a organiser, doo mën a organiser. Loo yàgg a commencé sa bopp nga njëkk a organiser, organiser sa njaboot, organiser fa nga dëkk, organiser sa société, organiser la ngay liggéey, organiser, organiser, organiser. Say waxtu da nga ko war a organiser. Waxtu wi lii laay def, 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 waxtu wi laay dal, waxtu wi nangam, waxtu wi nangam. Noonu la nit Yàlla yi doon def. Même ñi nekkul ay nit Yàlla sax te nekkal ay nit yi àddina, nekk ay intellectuel, noonu la doon def. Mais nit ki mënu cambaajoo njambax njambax, pallax pallax, rabax rabax, dëkk bi yëpp jaxasoo. Loolu mooy lan? Ayaa sayda, loolu dëgg si yaa sayda. Ab mbir réew da nga koy organiser. Ab dëkk yow fu mu toll nii bar nga xam ne tey marché yi moo safaañoo wala moo jallaañoo rek, guddi jot nga jaar fa mel yow da ngay gis ni mu saltee, ndax nit ñi jëriñu leen dara. Même seen place yi sax yi nga xam ni tey ay mbaar lay doon ak ay casque lay doon ak wala ay cantine wala nangam, du leen jaral sax ñu def ci seen financement ba mën koo def mu rafet ba ku ñëw bëgg li nga yor. Li ma la xool ko ci jaaykati ndékki, jaaykati reer yi ak yooyu, kenn ku nekk benn morceau bu tilim ngay takk fa nga nekk, morceau boo xam ne kenn bëgg ko ngay takk fa nga nekk. Ah, xool ko ci loolu moo fi am, moo am ci dëkk bi. Foo jaar da ngay bëgg a jaay ndékki wala ngay jaay reer, au lieu que nga dem ci marché bi jënd yow sa ñeenti dorob yu rafet wala yu nangam nangam, nga ñaw ko ba mu rafet, def ko ay rideau mu wàcce, xam nga day rafet. Mais doo ko def, da ngay def sa dorob ba nga xam yaa ngi ko daal lal at sàngam, ah gëj nga koo lal, nga dem génn di ko andi, kee génn beneen dorob andi, ngeen boole dorob yooyu daal di ko takk fii, kii takk fii pour muy muur ñu fiy ndékkee ak ñu fi añ. Loolu mooy lan? Dorob boo xam ne ma nga gàkk gàkk mel yooyu mooy lan? Sénégal ci om dañ leen a waxul dëgg wala organiser. Nit da nga koy organiser, nit ki da nga koy organiser côté yëpp, mooy tax li ñu bëgg bu ko defee dëkk bi rafet. Mais mënoo nga samp fee sam ndékkukaay, kee samp fee ab añukaayam, kee samp fee ab réewkaayam, waaye foo ci romb ma nga taq ripp xeeñ xunnu nangam ak nangam ak nangam. Yow mi nga xam ne dugg nga fii di lekk sax da ngaa amul pexe, waaye fii waroo fee dugg di lekk. Fu dooli boo gisee waa l'extérieur bu ñëwee Sénégal ñu ci bëree bëri ñuy jaay ci mbedd yeeg ñooñu ñu ci bëgg a lekk, loolu moo ko waral. Dañ ko organiser wu rek. Li ñuy togg neex la, li ñuy defar neex na, waaye nag dañ koy organiser. Yooyu ba tey moo dox dox ba ci mbedd mi. Am mbedd nga bàyyi yow ku yor sa xantu oto sànni, ah boo yoree sa vélo sànni, boo yoree sa moto yàqu moto sànni, ah boo yoree sa looy defar sànni ci mbedd mi, kenn du la autorisé, kenn du la nangam, kenn du la nangam, ñu bàyyi la rek lu la neex def ci dëkk bi. Loolu mooy lan? Te yor ay milliards ci dëkk bi yoo xam ne yow sëriñ bi du ci jariñoo dara, ay millions yoo denc sëñ bi du ci jariñoo dara, bu ñu la tuddee tudd sëñ bi nga ne nangam ak nangam. Ah, Mën ngaa denc ay milliards ak millions pare mënoo attanoo jël benn dépôt nga luye ko di ko fay weer 50 000 wala weer 100 000 wala weer 300 000 wala 200 000 ci day say bagage. Xanaa da ngay jël yow li nga xam ne moom nga jële Dakar mu wàcc conteneur nekk nangami tonne nga sànni ko ci mbedd mi pour xatal mbedd mi. Pourquoi ñu bàyyi li ci noonu? Pourquoi? Te buñ ko defoon ba dëkk day fay. Dëkk buñ ko defoon même mbedd mi noonu sax da ngay fay bu amul foo ko dépôt. Boo demee Dakar wala Thiès wala yeneen dëkk yi noonu lay def, foo ko wàcce da ngay fay. Mais yow mënoo jënd ay conteneur yu bari wàcce ko ci dëkk bi sànni ko ci mbedd mu la neex, bu guddi jotee nga muur ko wut ab gardien teg fa, la ngay fay gardien ba sax baaxul. Gardien yi bari na fi ñu ngi may dégg dara lañ leen fayut, ay 30 000 ak ay 20 000 ak 25 000, loolu mën a nit, loolu la mën a nit, te di nga ko def ndax amoo pexe. Bu ko defee gardien bi day mujj obligé bu xëyee dem ci buret yi, bu buret ci marché Ocass ba guddi mu doog a ñëw. Kooku bu ñëwee nu muy def? Buy laal di xëndang di nelaw nga naa ma lan daa mën a gardien daal, ndax lan li nga koy fay baaxul. Xam nga am réew das koy organiser. Même li nga yor ci àll, yow yaa ngi ay milliards, yaa ngi ay millions, attanoo jël ab gardien fay ko 100 000 francs mu restel la sa kër, restel la say bagage, restel sa nangam nangam, lu bon bon 100 000 francs mënul dara, waaye tane na, mën nga cee yónnee dépasse ba dese ci looy kii xam nga. Mais yow sëñ bi mënoo jël ab gardien ko fay 30 000 tanaa ko kër gi dañ fee sàcc, bañ a kaa sàcc, ndax loolu mënul ko dara. Ndékki sax da ko cee mën a génn par weer, loolu du génn dem wuti ab buret nekk marché Ocass, bu demee bu fa nekkee ba ngoon mu doog a ñëw nag reste sa kër. Xam nga ne buy tëdd buy laal siège bi muy toog di nelaw, yow yaa gën a xam day nelaw te mënoo koo tere ndax lañ koy fay baaxul. Yooyu yëpp nekk ci dëkk bi ñu kenn ku ne di wax ak a ngappar, loolu du dëgg. Nañu organiser dëkk bi teg leen ci yoon. Dëkk bi dëkk Serigne Touba la, kenn moomu ko, c'est Amadou Bamba Xaadimu Rasuul moo ko moom, te li mu taxal mu sanc ko du dara lu dul dëkkub lislaam, dëkkub daara, dëkk boo xam ne képp ku fi ñëw da ngaa war a dund li waa dëkk bi dund ci diine ci lislaam, dëkk boo xam ne foo mën di jóge ci àdduna boo nee jàkk Touba da nga xam ne bii dëkk moom bokk te dëkk yi ma romb. Loolu Serigne Touba bëgg de. Mais ñun nekkuñ ci, ñun suñu intérêt ba war lañu xool ci dëkk bi. Waxal naa leen ni Masaalikul Jinaan gii nga kii nu mu tuddati mat la foo sëni gii ni waa Qatar def xadis yoon sala ca Qatar, noonu laa bëgg ñu def ko mat la foo sëni ci Touba. Dëkk foo dugg gis ñu dafa bayitu ma di ko firi nit ñi, nga xam ne nga koy def anglais, def ko français, def ko arabe, ba pare nag xam nga arabe bi moom moo la Sëñ Tuubaa bind, nga def ko anglais, def ko français, ba pare def ko olof, nga xam ne ku dugg ci dëkk bi di nga ko mën a liir jàng ko, xam ni dëkk bi bañ. Mais dara kenn ku ne sa intérêt bopp rek, ku xëy daa yàgg sa intérêt bopp, ku xëy yàgg sa intérêt bopp, bàyyi Sëñ Tuubaa ak ni mu bëggoon dëkk bi. Te bëgg bëggoon Touba tax na foo mën a dëkk ci àdduna, boo ko nee Touba laa jóge, ñoom doon waxal ñëpp da koy bàyyi di wax ak yow mi dëkk Touba, yow mi jóge Touba, ana sama dëkk ba. Da ko daan laaj bay laaj garab yi, kàdd yeeg guy yeeg sump yeeg xay yi fi nekk yëpp da ko daan laaj. Ndax bëgg ñun nag ñun ñëpp ñu ñëw kenn ku ne topp sa intérêt bopp, kenn lijjanteetu mbir sëñ bi dara, bàyyi Touba nu ko neex nu mu neex mel, bala ngaa xam ne dëkk bi moo salte nga jaar fi guddi. Loolu mooy la yaa seyda, teguñ ko fenn. Ab dëkk das koy organiser, am marché das koy organiser, am réew das koy organiser, te bàyyi 100% yi ak 50% yi nag kenn ku nekk xool luy jariñ sëñ bi ak luy jariñ dëkk bi. Ñun sëñ Tuubaa liggéey na lu mu war a liggéey lépp, moom wàcc na ak ñun, sëñ Tuubaa wàcc na ak ñun. Ñun amatul lu loo xam ne mën na ko taxaw naan sëñ Tuubaa lii, ndax wàccoo na ak ñun, def na li war a def lépp, sant nañu dëkk boo xam ne kenn mësu ko am ci àddina te kenn du ko am ci àddina. Léegi nag kon ñun ñoo war a taxaw xool dëkk bi ni ñu koy saytoo, xool ni ñu koy sàmme, xool ni ñu koy, xool ni ñu koy, kenn ku ci nekk nag xaar sa tànk tubéy, kenn du ko bàyyee kenn. Lépp luy defar nga fexe mu dugg Tuubaa, lépp lu yàq nga génn Tuubaa. Te loolu wax na ko ci mat la foo ni nee na yow yàlla képp kuy defar dugalal Tuubaa, waaye képp ku yàq génneel Tuubaa. Wajalu de ban maskana taallumi wa moo dool fikra tafahumi, loolu doog la ko def, du la neen. Kon yow ginnaaw yow lii li la fekkee ma ci boole la, maam commerçant yi ne Touba yëpp fekkee ma ci boole dong la, ndax sëñ Touba daf koo dëkk commerce. Dafa demee nag ab dëkk nag bu demee ba màgg au milieu maam ñëpp fay soxlaa ñëw ci dëkk ba, loolu moom noonu la àddina, noonu la yàlla bindee àddina. Mais bu boobaa boo ñëwee organisé wul, xoolal li borom dëkk yi bëgg nga di ko doxal, li muy bañ nga bàyyi ko, jëruñu la koy wax, xam nga li sëñ Touba bëgg. Mais mënoo nekk ci dëkk bi sëñ bi di toppalee, nekk ci lii nekk ci lee, di jël say bagage di ko jëlee Dakar, boo ñëwee stocké ko ci mbedd ngir bañ a fay ab dépôt nangam ak nangam, yooyu tegul fenn. Te yow leer na ma ni bu nu xoolan li ngay jariñ dëkk bi, li ngay jariñ dëkk bi laa wax, wa at mu ne weer wu ne du dara. Te yow war ngaa mën a génne at mu nekk 50 millions wala at mu nekk 10 millions wala at mu nekk 20 millions dugal ko ci gafaka sëñ bi te loo wàññi dara, waaye doo ko def. Ñu bari ci ñoom sax fu mu toll nii boo yore ab këll di laajal sëñ bi nangam ak nangam nangam, ñu bari ci ñoom booy laajal sëñ bi sax dana naan jéggalu ko. Fu mu toll nii ñii néew doole yi nga xam seen loxo jotu seen ginnaaw ñoo dàq def sëñ bi, ñun seen loxo jotu seen ginnaaw ñoo dàq def sëñ bi. Ndax koo ci laaj boo yore aw 20 ci poosam sànni la, boo yore 100 ci poosam sànni la. Waaye ñii ñu tudde ay borom at suma commerçant yu mag yi ñu ci bari ci ñoom laa wax, boo leen doon laaj dara la ko jox. Fuñ ko teg ñooy ñan, ñooy ñan laa wax, lan lañ jëriñ dëkk bi ba kenn du leen ko wax. Nañu xam ne dëkk bi Serigne Touba ko moom, moomuñu ko moom, dañ fee eversé wu ku fi am ab taalibe wala nga am ab sëriñ nangam nangam moomoo ko, Serigne Touba ko moom. Dëkk bi du ko kenn ku du Seexul Xadim.
Moo ko sancal boppam, sanc mu métti. Ndeysaan, maa ngi dégg Cheikh Mamadou Lamine Ndiaye, ci mag ñi la bokkoon. Sëñ Mamadou Lamine Ndiaye nee na karab bi nga xamee ni jamono yi mu koy sanc, nee na ñu ñëw Daaru Salaam, nee na ma ñëw Daaru Salaam, sëñ bi ci am bokk naa ci ñi nga xam ni dañ ko doon wër. Sëñ Mamadou Lamine Ndiaye nee na bi nga xamee ni topp nan ba àgg fi mu nekk benn suur boo xam ni sëñ bi nee na, ndax moom sëñ bi da koo mayeen ci am moom ci am lu bari nag. Nee na biñ koy topp ba àgg fii mu nekk tey, fee mu tëdd tey nii nga xam ne foofu mooy Touba dëgg. Nee bi ñu ko fekkee foofu, nee benn suur fekk naa ko fi, moom mu yónni waat ma Daaru Salaam, nga xam ne ci sàmm sëñ Lamine Ndiaye. Nee na bi ma yónnee Daaru Salaam am ni ma nan ma duyal xandi gi nga andi ko. Nee bi ma ñëwee damaa taxaw jollu mbeeru jigéen ñi, wax leen ñu duy ko. Bi ma leen jollu mbeeru wax leen ko, damaa dem fële taxaw bañ duy ko ba tegal ma ko fi ma taxawoon, daal di dellu ñoom. Nee na ma doog a ñëw jël xandi gi wuteeg moom biir Touba. Nee bi ma àggee karam man ak moom, mu laaj ma ana gan, ndax gan déggoo fa gana. Nee man kon man li ma fay gana tax waaye am na ko fa dégg ku ñu wax sëñ Massamba Diop. Xam nga mu ne ko wool ma ko, mu ñëw woosiwaat ko. Nee na ba ñëwee mu daal ma ni yoon yu ñu bëgg fekk sëñ Tuubaa boobu ma ngi waaj yoonu dem Màkka aji la bëggan booba. Mu ne ko yoon wa de day fomm, ndax fi ma doon wër gis naa ko, wax ko la ko waral lépp. Sëñ Maam Lamine Ndiaye nee na daal ma reylu ab gàtt, ñu rey ko moom sëñ Massamba Diop. Nee bi ko rey moom moo ko fees moom sëñ Lamine Ndiaye. Li ma la bëgg a wax mooy mu wax leen ci Touba loo xam ni ni mu ko doon wëreeg, ni mu ci sonneeg, ni ko Yàlla joxeeg nangam ak nangam ak nangam. Mais dëkk bu mel noonu rek Yàlla jagleel la ko nga dëkk fi ba pare mënoo ci dëkk bi dara. Loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Yaa Seyda, yow tegul fenn. Réew moo xam ne doo wax dëgg, réew moo xam ne lu neex waay def, lu neex waay wax, yow daal fexeel ba li jët say bee, fexeel ba nangam ak nangam ak nangam. Mais loo jëri sëñ Tuubaa wax ko ne lii laa jëri Seexul Xadim, loo jëri sëñ Tuubaa. Nit ku nekk war ngaa taxaw bis ne man daal man yaakaar naa ne lii may liggéey sëñ Tuubaa Yàlla ma ci nangul, wala nga taxaw ne lii may liggéey sëñ Tuubaa ndax Yàlla bu sëñ Tuubaa ñëwee nangam nangam. Mais am na ñoo xam ne bu sëñ Tuubaa noonu bërët ci saayir ñu di ko gis nga daw. Am na ñoo xam ne fu mu toll bu sëñ Tuubaa génn ñu di leen gis saayir dañuy daw génn dëkk bi, te mën nañ koo jiga lool. Loolu mooy lan? Mooy nekk ko ci li nga war nekk. Nit ki daa war a nekk ci li mu war a nekk ba bu sëñ Tuubaa noonu tëllitam doo bank tànk. La Cheikh Abdou Ahad Mbacke waxoon sëñ Mbacke Madina ni ko ba sa maam yi dal soo doo bank tànk, nii rek ngay doxale. Loolu mooy nit. Mais mënoo nekk ci tappale, nekk ci wuruj, nekk ci nangam ak nangam ak nangam. Bu nee Touba nga dëkk nga ni waaw Touba la nangam ak nangam, te sa intérêt dong ngay xool ci Touba, 50% yeeg 10% yeeg nangam ak nangam. Loolu mooy la yaasira. Loolu mooy lan? Nañu xoolaat ni ñu sàmme dëkk bi, xoolaat ni ñu sàmme marché yi, xoolaat ni ñu sàmme mbedd yi, xoolaat ni ñu sàmme, xoolaat ni ñu sàmme. Mooy tax Touba bokk ci dëkk bi gën ci dëkk yi. Touba boo gën ci dëkk yi. Mais nag nañu ko defar ci saayir ba ku fi ñëw xam ne lii ñuy wax lu wér la. Seexul Xadim da ñaan la ko te lu mu ñaan Yàlla may na ko. Te dama ko faral di wax, dama ni li waral lool rek boo ne tey boo doon Makkatal Mukarrama di nga ko da nga naan Madinatu Munawwara, waaye da nga naan Touba al-Mahrusa. Beneen dëkk bu am loolu daa da nga koo gis dàkkante lu neex yooyu, Makkatal Mukarrama nga ni Madinatul Munawwara, waaye da nga naan Touba al-Mahrusa. Touba nga xam ne sëñ Touba néewul Yàlla dee ko aar, waaye dañ Yàlla aar na ko ba noppi. Al-Mahrusa mooy lu aar ba pare, yow na nga jëf di taqal. Loolu mooy lan? Moytu soos yaasira.
نصرته ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقاه الأسد في آجامها تحوي، إن تلقاه الأسد في آجامها تحوي، إن تلقاه الأسد في آجامها تحوي، ولن ترى من ولي.
Jërëjëf yaa Seyda. Di nga dëkk bi la feeg li sëñ bëggoon mu mel ne jéemuñ cee xar suñu tànk tubéy, lu ñuy wut duñ ko am. Man maa la ko wax. Bu ñu bëggee Touba ni sëñ Touba bëggoon mu mel ne, ñu fexe ba Touba mel noonu, def xar suñu tànk tubéy ni Cheikh Abdou Ahad Mbacké defoon, nga xam ne dafa fexewoon a jël mat la woon foo seen teg ci kanamam. Lépp lu sëñ Touba nii la bëgg Touba mel ni, sëñ Abdou Ahad Mbacké daal di jël woowu sas. Ci la defaroon daayira kaamil benn, ñuy de mu def kër sëñ Touba, ñu ni ñaar, mu def université Seexul Xadim, fexe ba Touba am ay lamp, fexe ba Touba ami forage, fexe ba fexe ba fexe ba. Lii la sëñ Abdou Ahad Mbacké daal di engagé woon. Li ci gën a neex nag te gën ci ëpp solo mooy fexe ba lépp luy lu bon mu gën a Touba, dégagement Touba, lépp luy lu bon Dégager Touba lépp luy lu bon mu dégager ko ci Touba bu kenn du ko gis. Loolu rek war naa tax ñun ñëpp ñu xaar suñu tànk tubay jëfal sëñ Touba ci dëkk bi, loo xam ne bu ëllëgee boo dajee ak moom ni ko lii kat maa la ko jëfal sa dëkk ba. Mais yow mën nga dëkk bi lu bon lu fiy tere nga lànk na ko fi def, lu bon lu fiy tere nga lànk na ko fi def, di nëbbutu di mooy Yàlla, di nëbbutu def loo neex te yaakaar sëñ Touba loo ko woon force sëñ Touba woon la ko. Ñu ngi nii bu yeggul dong la sëñ Muntaxa joxe ndigal nit lépp luy col gu bon ak nangam ak nangam ak Yàlla ak xeesal bi ak mees mi ak nangam ak nangam ba ñu terewoon ko ba ñëpp dégg ko. Tey la xeesal bi gën a bari, tey la mees bi gën a bari, tey la tuba yu dang yi gën a bari, tey la nangam ak nangam. Fan lañ koy jëne fu dul biir Touba? Marché Ocass guy lañ koy jënde. Fan lañ koy jëne fu dul Touba? Tubay joo fi gis jigéen sol ko fii ci Mbàkke ak fareen ak fareen, marché boobu la ko jënde. Bodi boo fi gis ñu sol ko fii, marché boobu la ko jënde. Mees moo gis ñu sol ñu takk ko wala ñu meesoo ko, marché Ocass guy lañ ko jënde. Yooyu yu bon yooyu nit mën na koo boole sëñ Tuubaa ni tere naa lii, bàyyi leen lii, ngeen lànk bañ koo bàyyi ba pare suñu borom du leen war seen bopp. Kenn yéenewul ab julit lu bon. Ñun ñëpp bu ñu sañoon dëkk bi avancé, réew mi avancé, commerçant yi avancé jàll, waaye nañ teg yëfi ci yoon. Waaye mu ni nekk ci tappale lu sëñ Tuubaa tere ñu lànk. Xeesal baa ngi nii, bu fekkee ni tey bi leen sëñ bi ne bu leen dugalee ci xeesal bi ci Tuubaa ngeen bañ koo dugal, waaye mu ngi nii tey yéen a ngi tey ngeen dàq dugal ay tip, jigéen ñi di jël di koo ci ne foo jënde woon lii danaa la marché Ocass daa ko jënde te sëñ Tuubaa tere na ko fi. Ngeen lànk di dugal yu bon yooyu ci dëkk bi pare bañ ko leen ko wax. Yéenay ñaan ba du leen ko wax, yéenay ñaan laa wax ba kenn du leen wax dëgg. Xeesal baa tey la gën a raw ci Touba, mees mi tey la raw ci Touba, col gi bon gi tey la raw ci Touba, bodi yi tey la raw ci Touba. Yu bon yooyu yëpp ña ngi ko jaay ci biir marché Ocass googu. Ñii di ko jaay di ko nëbb, ñii di ko jaay di ko làq, ñii di ko jaay nangam ak nangam ak nangam, te kenn du ko wax. Pourquoi kenn du ko wax? Nañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg te bàyyi caaxaan yi ak tappale yi. Nañu Sëriñ Touba doy, nañu Sëriñ Touba ñor suñu bëggee am ngërëmam ëllëg. Waaye koo xam ne boo waxee dëgg ñu ni nii nga ni nangam ak nangam, yooyu ay tappale dong la. Nañu xam ne daal lislaam a fi nekk, alquran a fi nekk, Seexul Xadiim a fi nekk. Képp koo xam yaa ngi dox yu yées yii, ëllëg Yàlla di rëq sa ndig te kenn du ko faj. Adduna nit day dox ci njub, day dox ci lu leer. Yow bu la teree lu bon lii, xamal ni ki koy tere moom nekku ca, yow la bëgg nga mucc rek. Bu la nee bàyyil mees mi ngay jaay, yow lay bëgg nga mucc. Bu la nee bàyyil xeesal bi ngay jaay, yow leen bëgg nga mucc. Bu la nee bàyyil col gu bon gi ngay jaay, yow leen bëgg nga mucc. Mais nga lànk, yaa lànk di ko def. Sunu borom ne wala boppam wala nab loolu ko force ma nattu leen ba xom yéene kan. Bu ngeen di bàyyi rek may ma leen andi ay xiwal, waaye bu ngeen nekkee ci ngon ma lànk. Am ci ñoo xam ne kenn mënta tax ba bu weer yu del see déwoon ñu génn asaka, kenn mënu koo tax. Te 700 000 francs képp, 700 000 francs lu ca tegu boo ko amee weer wu del si déwoon war ngaa génn asaka. Mais dañoo lànk, dañoo lànk, kenn mën leen a génn asaka. May sas ndaw fu mu toll nii ab iPhone, ah may ko nangam ak nangam, moo la gënal fuuf weer wi dee ñii Yàlla ni joxe leen lii nga lànk. Te alal jooju moom moo ko, Yàllaa ko moom, boo ko génnewul Yàlla génn ko force, kenn mu dara. Moo la léeg nga déggee ne kër gu ni sàcc nañ fa nangami appareil, nangam appareil, ma leen borom kër ga dina génn asaka ñuy déer, ma leen loolu Yàlla jël. Suñu borom noonu lay doxale. Yow mi am alal ji, am wér ga, am nangam ak nangam, war a mën a génne asaka, lànk génne woo ko, Yàlla lee ko génne te mu ko mën a génne. Dee ko génne teg la feebar bu dul tane, wala mu génne ko ray la, wala mu ray sa njaboot, wala mu génne ko ci nangam ak nangam ak nangam, kenn mënu ci dara. Wala mu génne ko ci sàcc bu ñëw sa kër sàcc leen, wala mu lakk sa alal, kenn mënu ci dara. Nañu waxante dëgg, li Yàlla waxan dañ ci deful dara, li Yàlla waxan defuñ ci dara. Dañoo nekk fii rek di sëgg ko sigg, sëgg ko sigg rek, Yàlla soxlawu ko. Yàlla xol yi la gën a soxla. Bu ñu sëgg ko sigg ne suñ xol yi fees dell ak imaan. Wax naa la imaan mënoo koo am la fekk amoo ñett yi. Da ngay am, da nga koy wax sawlaa ma ñu dégg ko, nga jëfe ko ba xam ko, waaye nga gëm ko sa xol, fas ko sa xol bu wér cëng, xam ne am nga imaan. Waaye sëgg ko sigg dong Yàlla soxlawu ko. Kiy maaj da koy def, kiy entraîné da koy def, kiy football da koy def. Sëgg ko sigg du dara. 88 le 628 19 05, 88 628 19 05, seen émission l'islam xew-xewu jamono ak seen mbokk seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdaws, minal xaqi ilal xaqi hatta ataan yaqin. Xam naa Seyda Khoudia nga yëkkati su tuuti son te ubbiwaale ligne bi. 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08.
فجاءتني يا خليلي بسرور هنا، فجاءتني يا خليلي بسرور هنا، بلا عدا.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi siyaar baax.
Kooku la Cheikh Wal.
Déedéet, du Seex Ba de.
Ah.
Du Seex Ba de.
Seex Waalo, Seex Waalo.
Seex de du Seex Waalo de.
Sama kan la?
Fooy woote? Foo bëgg a woote?
Waaw, non, sa numéro kay laa gis ci appareil bi moo tax man la Ndaam, sëñ Ndaam la.
Sëñ Daam, waaw, sëñ Daam Lo, waaw, Oustaz Mbaye Ndiaye la, waaw.
رضا عن الكريم البديع صنعتي قدري.
Jërëjëf Seyda Khoudia. 88 le 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Dafa mel ni am na mbokk mu doon woote, xam naa ni bu fekkee dafa jaawale, am na ku ne ci ligne bi. Salaamaaleykum, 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 salaamaaleykum. Dafa mel ni déggante bi neexul Seyda Khoudia. 88 le 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Seen émission xew-xew jamono ak seen mbokk seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi, minal xaqi ilal xaqi. 88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08. Seyda Khoudia may tuuti jëngal. Dafa mel ne am na ku nekk ci ligne bi. Seyda Khoudia, salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Waaw.
Ñu ngi siyaar.
Waaw, ñu ngi siyaar bu baax.
Yàlla Yàlla nangu.
Alhamdulilah.
Arikaatu wakala.
Émission bi am na solo de, wax dëgg Yàlla.
Ku baax kooku?
Ci ab dongo la rek, ab dongo daal la.
Donga bi, ñu ngi siyaar ba.
Waaw, am na solo lool, wax dëgg Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Li nga wax lépp wax nañ ko mais tey lépp daal moom nañ ko jàngatee dëgg wér keng la wallaahi.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaw, waaye nag maanaam li am solo rek mooy xam nga commerçant yi da ci bëri ñoo xam ne maanaam tawhid dëgg lañ amut.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Waaw, ndax tawhid maanaam xol buy dajale alal mënut a am tawhid.
Déedéet, déedéet.
Waaw, xol bépp xol boo xam ne day dajale alal maanaam mënut a am tawhid, mënut a nekk.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Waaw, te maanaam tawhid dafa doon lu am solo ci nit. Ndax saxaaba yi dañ daan ñaan naan: yow sunu boroom, Yàlla nga génne alal ci suñu xol, waaye bul ko génne ci suñuy loxo.
Wallaay ndeysaan.
Saxaaba yi ñaan googu lañ daan ñaan.
Wallaay, allahu akbar, waaw.
Commerçant yi, waaw, wallaay, commerçant yi ma gis nii nag moom, maanaam ñoom seenu dërëm nuñ fexee ba mu yokk. Waaw, lu ko dugal ca banque yi ak maanaam nuñ fexee te duñ dimbale kenn, du Yàlla duñ dimbale kenn. Mën nañoo dëkk ak seenu dëkkandoo boo xam ne sax bu añee du reer, waaye duñ la sax lijjanti.
Wallaay.
Ñoom daal seen alal nan lañu fexee ba mu yokk. Waaw, ñoom daal noonu la ñuy def.
Ak a wér, ak a wér.
Te maanaam suñ fexee ba dafa wax wax ju am solo ci téeram bi ñu naan Xuratu Ayni.
Xuratu Ayni, ndeysaan, aha.
Mu ne bokk na ci jëf yi gën a baax muy sàkk sarax te Yàlla rek tax, ak jokku bokk te Yàlla rek tax, ak dimbali ab jullit te Yàlla rek tax.
Allahu akbar. Allahu akbar, te Yàlla rek tax.
Waaw, mu ne ëllëg yomal xiyaam ñii ñett yi mu lim, nee na ëllëg yomal xiyaam suñu borom day woote ca kaw, woo ab malaayka mu woote ca kaw, mu ne ko ana ñi daan liggéeyal jullit ñi te Yàlla tax.
Ndeysaan, allahu akbar, aha.
Mu daan ne ana ñi daan dimbali jullit ñi te Yàlla tax.
Aha, aha.
Mu ne ana ñi daan sàkk sarax te Yàlla tax.
Ndeysaan, allahu akbar.
Mu ne ko ñoo ngi nii. Mu ne dem leen tàbbi àjjana, yéen kenn du leen laaj dara.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon moo tax sëñ bi nit ñi seen alal gii nañ ci dimbali jullit ñi te Yàlla tax.
Wallahi, wallahi, ku ko ci deful xam.
Allazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah.
Am wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan.
Waaw, Alxuraan maanaam alal boo ko yoree da nga koo war a def ci yoonu Yàlla ba mu jeex tàkk.
Ndeysaan.
Loolu mooy ndam.
Wallahi ndeysaan.
Waaye alal loolu mooy ndam, mooy tiitar. Waaw, da nga war a jël sa alal ji nga def ko ci yoonu Yàlla, bay ci waar wu mat sëkk, def ko ci yoonu Sëñ Tuubaa wii.
Wallahi ndeysaan.
Yow nee nga ab jullit nga, ab murit nga, te yow Sëñ Tuubaa tëralu la dara.
Dara, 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 dara.
Tuubaa sa kanam doo jël sa alal ba def ko ca.
Dara doo ko ci def.
Waaw, kon yow noo doone murit?
Da noo fu mu tegu.
Yow est-ce que sa murit Sëñ Tuubaa nangu na ko?
Wallahi ndeysaan, akamata laaj.
Waaw, ñu bëri seen murit, est-ce que yow Sëñ Tuubaa jëralu la dara? Ta commerçant Tuubaa yi ku leen ëpp xaalis, kenn da leen ëpp xaalis.
Doy na. Amul, amul kay, amul.
Waaw, ah, ay xaalis bu bëri ñu am xaalis bu bëri ba léegi te ñoom maanaam Sëñ Tuubaa jëralu leen dara.
Amul. Wallahi, wallahi. Wallahi, wallahi.
Ah, man de xam naa ni daal maanaam man daal commerçant yi moom wax dëgg Yàlla jaaxal nañu daal. Xam naa tawhid daal moom Moom war nañ koo dem sàkku ji bu baax moom.
Doy na waar, doy na waar, doy na waar, doy na waar. Doy na waar, doy na waar.
Waaye daal Yàlla leen suñu borom defal ñu am tawxiid rek.
Amiin.
Tawxiid daal xam naa lu am solo la ci nit.
Amiin, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaye li ma wax rek, xol buy dajale alal mënta am tawxiid moom.
Déedéet, mukk ci Wallaay lu wér nga wax kay, lu wér la.
loolu moom lu wér a wér la. Waaw, xol buy dajale alal du mën a am tawxiid.
Déedéet, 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 déedéet.
Waaw, Yàlla na leen suñu borom nag gindi nag. Ba seen xol yooyu génn ci bëgg alal.
Amin, amin, amin.
Waaw, waaye nag lu am solo la. Te émission bi am na solo lool. Wax dëgg Yàlla, li nga wax lépp ñu ngi koy jàng, dëgg la.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf, ndeysaan, jërëjëf. Ndongal Touba loolu ñu ngi koy jaajëfal baax a baax a baax a baax. Xam naa bu joxoon turam dana gën a neex lool, wax dëgg Yàlla. Wax na lu am solo lool, wax dëgg Yàlla, moom ndongal Touba ñu ngi koy ñaanal Yàlla subhanahu wa taala. Wax na wax ju am solo, jox ju teg ju tegu ju leer naññ, joo xam ni kenn mënu cee dekk dara, kenn mënu cee dindi dara, ndax mooy dëgg, mooy dëgg. Alal moom nit ki bu saxee ci xol, bu alal saxee ci xolam, daanaka dimbali ci day jafe. Waaye nag bu fekkee da koo jàpp rek benn matériel bu jaar ci loxoom boo xam ni daa war a génn loxoom dem ci loxol kaneen, du am benn jafe-jafe. Waaye nag boo ko jàppee sa xol rek ngëpp ko téye ko, jafe-jafe lay doon. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Seyda Khoudia may tuuti son.
من عدو غير مقتدر به ولا من عدو غير مقتدر.
Jërëjëf Seyda Khoudia. 88 628 19 05, 88 628 81 08, seen émission xew-xew jamono ak seen mbokk seen xarit Oustaz Mbaye Diagne Touba Firdawsi. Gis nga dëkk bii ñu nekk te muy dëkk boo xam ne dafa am xorom, muy dafa am orma joo xam ne sunu borom da koo jox, am orma ko yonent sallallahu alayhi wasallam jox, am orma ko Serigne Touba jox. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Oustaz Mbaye Ndiaye.
Ku baax kooku?
Sëñ bi Jenn la.
Ah, sëñ bi Jenn, ñu ngi siyaar baax Jenn.
Ñu ngi siyaar wér wér.
Alhamdulilah taakala.
Macha Allah, émission bi neex na lool.
Ah, ñu ngi lay siyaar baax de Jenn.
Yal na Yàlla nangu siyaar baax.
Wallaay ndeysaan.
Tabarkaala, rafet na lool.
Alhamdulilah, ndax Yàlla.
Kàddu yi dëgg na te neex naa déglu.
Ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Li ñu war a wax lépp daan ko wax nga ko.
Alhamdulilah, ndax Yàlla.
Ah, dina ñaanal rek.
Ndax Yàlla, amin amin, dañ bokk.
Ngërëma Yàlla ak ngërëma Sëñ Tuubaa.
Amin amin, dañ bokk, amin, dañ bokk.
Li may ngërëm la Sëñ Tuubaa nag yaa ngi ci yoon yi mooy di wax di ko waxal dëkk ci dëkkam bi.
Ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Ginnaaw bi ma sowoo ñoo ñuy lakkle.
Wallaay ndeysaan.
Waa ñu ngi leen ma sowoo baax, ku nekk xam na ni mel.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaye nag dañuy génne àq Yàlla ji. Li Yàlla moom. Li Yàlla moom boo ko génnewul, moo koy génneel boppam.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Te bu ñëwee moom day jiir, day jiir.
Day giir, ah, ndeysaan.
Do xool ñi génn ak ñi génnewul.
Ah ah, ak a wér.
Ñëpp rek, ñëpp rek lay boole. Nañuy ragal Yàlla te di ko sóor ci yu bëree bëri bëri la.
Allahu akbar, allahu akbar.
Buñ ko defee daal.
Waaw, bismillah.
Buñ ko defee danañ jagle fii ak fa ñu jëm.
Ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Yàlla na suñu borom dëgëral suñu ngëm.
Ay amin amin amin.
Ba jërëjëf waay, nekkal.
Maa boo doon joxe tur dina dàq.
Jenn dañoo nekk ci daar ci rek.
Ah waaw, baax na, jërëjëf jenn.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, macha Allah.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf ndongal jenn kon. Jërëjëf sëñ boobu jenn, ñu ngi ko siyaar baax a baax, moom day faral dugg ci émission yi waaye nag joxegul turam. Ñu ngi ko ñaan a baax, ko am xam-xam la tey itam bu duggee rek wax lu am solo moom itam ndeysaan. Fa tabaarakallah, yal na ko Yàlla sàmm aar ko, wax na wax ju am solo ne suñu borom moom buy jël day giir. Xam nga yow da ngay joxe yaa seydaa di joxe nii, Yàlla nag moom ne buy jël day giir. Koo xam nag buy jël day giir, kon yow li nga ko war a jox gaa jox ko balaa ñëw giir loola. Lu am solo la wax ndeysaan, macha tabarakallah. Ñi bëgg a ànd ak ñun ci émission bi nañ jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala ñu ànd ak ñun ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Gis nga solo xuja sunu borom ni mu joxe Touba orma, yonent sala sam jox Touba orma, Seexul Xadim jox Touba orma, malaaka yi dañuy jox orma Touba. Sëñ Touba ci xasida gi mujj bind muy xaatimatu munaajaat lan la ci wax? Malaaka yi danañ andi baytilaal xaraam fii ci Touba. Malaaka yi la wax de, dëkk bu ñu joxul orma duñ fa wàcc. Den andi baytilaal xaraam fii ci Touba masiyaar, ah, yonent sala sam nekk ci seen biir, sallallahu alayhi wa sallam nekk seen biir. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, suñ sëriñ.
Waaw, comme ah Seydi Jamil.
Ah, minal xaq ilal xaq, ñu ngi lay nuyu de.
Wallaay, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ah, ndeysaan, macha Allah, ñu ngi lay ziar.
Alhamdulilah, ñu ngi daal di siyaar baax a baax a baax.
Waa di béggati rek, macha Allah, wallaay wallaay wallaay.
Ndeysaan, yow dama macha Allah rek.
Waaw, waxtaan bi moom mi ngi jóge ci xol di dugg ci xol.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram.
Ay waay, amin tañ bokk, amin tañ bokk.
Di kontaan ci yow lool nag, Yàlla xam na ko.
Ay waay, amin, amin, amin tañ bokk. Ay waay, amin waay, amin.
Macha Allah, macha Allah.
Amin tañ bokk.
Waaw kay, incha Allah, xam naa dama doon siyaar waaye ñu ngi dikkaat léegi ci kanam incha Allah.
Ah, incha Allah bu soob Yàlla. Jërëjëf Sidi Jamil, macha Allah.
Waaw, ñu ngi dikk léegi ndax waxtaan bi moom am na solo te mat naa waxtaanee.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Thème bi am na solo, ñu ngi dikk léegi léegi incha Allah, ñu ngi dugg léegi bu neexee Yàlla.
Wallaay, incha Allah, incha Allah, incha Allah, macha Allah.
Waa kay, jërëjëf sëñ Bay, ba ci kanam incha Allah.
Jërëjëf Sidi Jamil, macha Allah.
Alhamdulilah.
Jërëjëf Sidi Jamil Faye fële ca Saam, ñu ngi koy siyaar di siyaar waa Saam gépp. Moom Sidi Jamil di boroom xam-xam, macha Allah, fa tabarakallah, di ku rafet xam-xam te am fasaaxa lool, macha Allah, fa tabarakallah. Ñu ngi koy xaar bu baax di ko séentu ci thème bi, incha Allah, mu ñëw indi ci ay taaliqaatam bu am solo, incha Allah rabbi. Moom Sidi Jamil di ko siyaar di siyaar waa Saam gépp nag. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Ku bëgg a ànd ak ñun ci émission bi, foofu ngay jaar. Gis nga Seyda Khoudia, malaayka yi, sunu borom nee na, Sëñ Tuubaa nee na dañuy jël Kaaba ga andi ko Tuubaa te Rasulullaay saa day ne ca biir. Li ko xam ne ma la kon loolu lu muy wax, lu muy wane, day wane ne kon Tuubaa dëkk bu am orma la. Sallallahu alayhi wa sallam du fu ne lay wàcc de, yow sallallahu alayhi wa sallam du fu ne lay wàcc, malaayka yi itam du pays bu ne lay wàcc, Kaaba ga du pays bu ne leen koy wàcce. Lu doy waar la. Te boo demee ci xaat munaajaat la ko nga xam ne gisuñu la leen lu mu bind ginnaawam, moom xaat munaajaat ci la ko wax. Nga xam ne boo ko yéree sax da ngay tudd Yàlla ci yu am solo Sëñ Tuubaa, doo xam sëñ bi lan la. Léegi la dëkk bu toll noonu, dëkk bu toll noonu, dëkk bu Yàlla jox orma, yonent bi jox ko orma, malaaka yi jox ko orma, Seexul Xadiim mi fi dëkk waxi nopp. Yow nga bëgg a ñëw rek dëkk ko dëkk commerce rek, dëkk boo xam yow lijjanti woon lenn lu fi xaraam ak lu fi dagan. Yow daal ña li ña ngi koy appliqué Dakar, ña ngi ko appliqué fee, ña ngi ko appliqué fee, da nga ko war a appliqué Touba. Du noonu. Touba du lépp lañ fiy jaay, du lépp lañ fiy joxe, du lépp lañ fiy jël. Touba dëkk la boo xam ne dëkkub jaamu Yàlla, dëkkub daara la. Leneen lu fi ñëw dafi wàlli. Ñaari rek la, jaamu Yàlla ak daara. Leneen lu fi ñëw dafi wàlli si, leneen lu fi ñëw dafi wàlli si. Mais nag lu ci man di doon mën na fii ñëw, ndax dëkk àdduna moo doxe noona ci lu baax, lu baax lu ne ak lu dagan lu ne mën naa dugg Touba, lu baax lu ne ak lu dagan lu ne mën naa dugg Touba. Waaye nag ak na mu fiy duggee ak nan koy doxale ak na muy doxe, li xaraam moom waxi nopp. Te képp koo xam ne sëñ bi tere def lu xaraam ak lu bon nga ne koy jaay ci biir, moo xam na nga koy jaay njaayum clandestin, moo xam noo koy jaay, du tee bu soobee Yàlla yara di rëq sa ndigg. Force nga gis gàllankoor bi ci dugg, loo xam doo xam lu ko waral. Ndax dañu dëkk boo xam ne dëkk bu def lu bon da koo taxut a jóg. Benn dëkk bu def lu bon taxut a jóg, waaye Touba ci raw. Ndax ki ko sanc ak ni mu ko sanc ak ni ko Yàlla waree ay wali yu mag, kenn ku ci nekk bu la Yàlla waxee maqaama mi nga xam ne ci ngay toll doo ko am Touba, da ngay tiit ragal daw. Wali yu bari bëgg nañ Touba mu ñu ko am. Sëriñ Touba nangu loola, yanu ko mu metti lool ci moom ngir mu bëgg ñun ñu jariñu. Xam nga ni moom raw na ak njabootam raw na, waaye ñun la bëgg a xettali, ñun la bëgg a jariñ. Ba tax mu ñaan Yàlla dëkk bii di Touba Yàlla may ko ñun taalibe yi ñu dëkk Touba ba pare dëkk fee mu dëkk du bon wi. Pourquoi? Koo fi gis ci kër la génn, koo fi gis rek ci kër la génn, amul kenn ku génn ci àll ba wala ku génn ca faneen ak faneen. Koo fi gis ci dëkk bi rek, ci Touba gi rek, ci kër la génn. Léegi lu man mooma tee ñiy génn ci kër yeeg ñiy defaru ci kër yeeg ñëpp ñu orienté leen teg leen ci yoon. Xanaa bàyyi dëkk bi comme neex, fu la neex sànni ko, fu la neex def lu la neex def, te kenn du wax, kenn du wax. Mbedd yaa ngi nii nam melañ ca nawet ba tey, tey lay mel. Fépp foo gis mu daa taa ca nawet ba tey jii ma wax ak yow ma ngay taaw. Nga xam ne tey bu tawaatan tey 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 mbedd moomu day taa. Man fi ma xam fépp nga xam daanaa fa jaar, fenn fu ci def fu ma ci jaar foo xam ne ci noor beeg léegi gis naa lu ca soppeeku amul. Bu noor bu newatee melaat noonu rek, lu ko waral? Ñu tekkiwul dara rek. Moo xam lu la mën di wooy autorité ak loo mën a doon. Ndax bu fekkee ni Touba ñor na leen, noor bii ci leen mën a lu baree baree bare ci leen ko mën a defar. Tëli yu tojeeg fi nga xam ne daa taate wërta taag nangam ak nangam ak nangam, ci noor bi nga ko mën a defar ba bu tawaatee kenn fa gis. Mais tëli yëpp yëpp a yàqu. Tëli boo fi gis leen mu yàqu du yàgg. Ndax ab tëli mënul di am juróom-ñetti weer ci ndox wala juróom-benn weer ci ndox wala ñeenti weer mat sëkk ci ndox, mënta nekk ba pare mu yàgg, mënta ne. Dëkk dëgg dëgg dëkk li war a taxaw dëkk bi ak nañ ko war a defar dafa des, dafa des. Bu ko defee rek suñu mbokk commerçant yi, àq ji Yàlla moom da ngeen koy génne jox ko suñu borom. Li ci des Yàlla ne dinaa ko barkeel, dinaa leen ko jox ni ngeen ko bëgg amee, da ngeen ko amee te lu ngeen ci am jafe-jafe. Waaye àq ji Yàlla moom ku ko ci génnewul Yàlla de ko génne boppam. Man maa la ko wax, àq ji Yàlla moom ku ko ci joxewul Yàlla de ko génne boppam. Te itam nit ku mën di doon daa am koo war a dimbali, am koo war a jàppale, am koo am koo am koo. Am na mbokk bu dugg wax na ko, munoo Yàlla jox la alal di nga amul ku mënta dimbali nit amul.
Yaa Seyda Xujja mi sax am na ko mën a dimbali, ndax lu boni boni am na koo mën a tanee 20 yoo ko mën a jox. Donga daara bi nga xam daa toll ci njàng tey, boo ko joxee 20 day mel ni joxoo ko 100, boo ko joxee 100 day mel ni 1000 nga ko jox, ndax foofu la toll. Kon koo mënta dimbali ci àdduna amut, bul xeeb kenn ci loo koy dimbalee, am na koo tane. Mais nag mënoo yor ab cantine ni man day li ma yor du ma ci dimbalee ndax damaa bëgg a yor am magasin. Nga yor am magasin ni damaa bëgg am ay immeuble, wala boo yoree sa oto immeuble boo gis mu rafet rek nga ne bu mel nii laa bëgg am. Ba kañ, ba kañ, ba kañ? Xanaa yow da ngaa yaakaar da ngay dund di dem rek doo dee? Xanaa da ngaa yaakaar doo dee mukk, yow da ngay dund di dem rek ba loo gis rek ni lii laa bëgg am, lii laa bëgg am, yor ay xemmem te fi àddina yoo xam ne du jeex ba mukk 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 mukk. Loolu mooy lan? Sëñ Tuubaa waxoon na ko noonu ne àddina ay humum la, bu ko defee ne boo ko toppee ne day mujj da ngay gàllankoor. Yooyu il faut ñu ko bàyyi xel. Lu nit am bu ko ñee, ñaan na ko Yàlla mu jik ko, te fa nga toll nga yam fa di dimbalee. Boo gisee karama ne nit Yàlla du am alal mooy loolu. Nit Yàlla yi du téye xaalis, lu bari leen di dikkal waaye dañ ko du téye, du fa dara, du fanaan ci ñoom. Dañuy joxe ba jëy. Xam nga ne ku toll Cheikh Modou Fara bu na naa bu fi bàyyi ko ma ngi fi bàyyi 400 000, xam nga ne loolu mooy waree ne kooku téyewul dara ak li jaar ci loxoom bi lépp, te 400 000 lu mu denc ak kaneen ak kaneen ak kaneen ci ñu mel noonu. Njaboot Sëñ Tuubaa yeeg seex Sëñ Tuubaa yeeg rek Sëñ Tuubaa yi ñoom mel, ñoom ñëpp noonu la meloon, kenn du téye dara. Mais mënoo di dajale di denc di dajale di denc, say mbokk yi di bëgg a dee, ñi yor ay sareeti mbaam, ñi yor ay buret di bëgg a dee, yor njaboot gu sew mënuñ ci dara, nga yor ay millions ak milliards, bu Tabaski jotee boo leen joxe aw 5000 yaakaar defal nga leen àddina ca biir, loolu du dara. Force Yàlla rëq sa ndigg, kenn mënu koo tee Yàlla rëq sa ndigg, kenn mënu ko laax. Loolu mooy lan? Noo yore ay milliards laa wax, yor mbokk moo xam ma ngi yor sareet mbaam, yor ay doom yu bari laa wax, yor njaboot gu sew, xamul fu mu jëm. Te am na ñoo xam ne wallahi kuy séentu ñu sotti ak rangooñ di ko jooy sa kanam ngir nga dimbali leen, yow nga téye li nga yor, ndax duñ ko def mukk, ay gor lan. Man maa la ko wax. Képp koo xam ne am na ñoo xam ne ku yaakaar ñu sukk sa kanam di la tuural ay rangoon ngir nga dimbali leen, billahi yow nga téye li nga yor, ndax duñ ko def, ay gor lan. Man maa la ko wax. Mais yaay xool xam ne lii jaadu la, lii ma Yàlla jox gënuma ko, ñoo bokk ndey wala ñoo bokk baay wala ñoo bokk maam nangam ak nangam, Yàllaa ma séddale ci famille bi lii, kon lii naa ko partagé, ñun ñëpp ñoo ko bokk, ndax daa fi jóge dong. Ku ko ci deful di nga dee, sa alal ji nga bàyyi fi say doona di ko doxale na mu neex te doo ci man dara, Yàlla di rëq seen nga fa nga toll te kenn ko faj. Man maa la ko wax. Comme man di doon laa wax nag, li la Yàlla dénk boo ci dimbali ñi nga war a dimbali, di nga dee, Yàlla di rëq sa digg fa nga nekk te kenn du ko faj. Say doona jël sa alal di ci doxal lu leen neex, lu baax luñ ci def Yàlla fay la ko, lu bon luñ ci def day déw ci yow. Te lu mel noonu lu bon moo ciy gën a bari lu baax, ndax orienté woo njaboot gi, orienté woo nit ñi, orienté woo nangam nangam, tam mënoo leen joxe, ndax tam moo joxe bay joxeloo kenn. Alal ji Yàlla leen ko partagé loo, partagé leen ko. Yàlla nee na yéen ñi am alal dëxañ ko ca banque, dëxañ la wax nag, këns dëxañ ko ca banque, denc ko fa. Ah, Yàlla da leen koy paase ëllëg ci seen, da koy tàngal feeru mag foor woo xam ne tal isio bi nekk, feeru toll isio bi nekk laa wax de, la ko Yàlla def tàngal ko moom tàng jër, mu koy paase seen dënn ya, di ko paase seen awra ya, di ko paase seen ginnaaw ya, di ko paase seen wet ya, naa leen lii mooy alal ji ngeen rënkan man ko joxe. Allahu akbar. Sunu borom nee na képp koo xam ne yor nga alal dénk ko ca banque ya, rënk ko lànk bay dimbali nit ñi, lànk téye ko lànk bañ cee dimbali kenn ku Yàlla bind. Sunu borom nee na bu ëllëgee dama koy jël di ko paase, tàngal ko ba mu tàng jër, ma koy paase seen jëya, di ko paase seen wet ya, seen awra ya, seen kanam ya, seen ginnaaw ya, naa leen jël leen lii mooy li ngeen dencoon seen banque ya. Allahu akbar. Jël leen lii mooy li ngeen dencoon seen banque ya. 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Tey daa ko jamay na son.
88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Seen émission xew-xew jamono ak seen mbokk seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi, min al xaqi ila al xaqi hatta ataan yaqi incha allah. 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Seen émission ngi noonu, ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi, min al xaqi ila al xaqi hatta ataan yaqin incha allah rabbi. Kon yaa Seyda Xuja, may ñu tuuti son incha allah rabbi.
سر ذا قفول لربي لا شريك له، سر ذا قفول لربي لا شريك له، في الملك والحمد ربي رب الجن.
Jërëjëf Seyda Xuja ci 88 628 19 05, 88 628 81 08. Seen mbokk seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi, min al xaqi ila al xaqi hatta ataani yaqin. Seen émission xew-xew jamono ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi. Su ko defee nag Seyda, dañuy daal di dugg si nag ci bis bu tedd bii ñu jóg dëgmal, muy bisu Poroxaan bi incha allah. Ci lañ daal di dugg si incha allah balaa waxtu wi, ndax waxtu waa ni dem yaakaar naa ne. Su ko defee mbokk yi, ñu xam ne am woote bu am, woote bu am. Ñu ne kan ñoo ko woote? Ñu ne ku ñu wax Sayyidatuna Jaara, Jaaratullah, muy soxna Mariam Bousso. Mbokk yi, woote boobu lan moo ko waral? Ñu ne xanaa fàttaliku, fàttaliku kenn ci nit Yàlla yi, fàttaliku kenn ci soxna yi, waaye fàttaliku kenn ci nit ñu baax ñi. Mbokk yi, sunu borom noonu na nga leen fàttali ci bisi Yàlla yi, waskurum fi ayaamillah, na nga leen fàttali ci bisi Yàlla yi. Bisi Yàlla yi nag, bisu Poroxaan bi ci la bokk. Mbokk yi, nañoo xam ni tey jii day képp koo xar xolam mu di julit, rawat ne mu di murit, xele ma nga Poroxaan. Moo xam ma nga fa, moo xam niwu fa, moo xam dem na, moo xam demul, moo xam dana dem, moo xam du dem, mais xele ma nga Poroxaan. Mbokk yi, lu ko waral? Ñu ni seen soxna ku tedd, ku baax, ku am ngëneeli Yàlla subhaanahu wa taala moo fa tëdd. Mbokk yi, soxna sos mooy kan? Mooy soxna Jaara Lay Mariam. Mbokk yi, ndax soxna Jaara dafa toogoon rek ba tey mu am màggal gii mu am, ban naa mooy jënn jigéen ku am màggal gi? Déedéet, koo solu baro ay loxoom de. Moo ndax kii ñu wax maam, ndax ci saahir bu ñu doon wax nii, ndax mat nanu maam sax la ñuy wax ci waxin. Koo xam ne fanweeri at ak ñett nga dund, bari waane fii ñu koy wax maam ñoo xam ne at yii mu am xaajul ba koy am moom soxna si, te jëfalagul dara seen borom. Te boo ñëwee Poroxaan, ñoo njëkk ca oto ya, ñoo njëkk ca bindu ba, ñoo njëkk ca rajax rajax ja, ñoo njëkk ca carte dayre, ñoo njëkk ca nangam ak nangam. Ana kan, ana kan, ana kan, ana koy wuji mooy kan? Loolu mat a jàngat mbokk yi. Est-ce que rajax rajax yi nii rek Poroxaan laa jëm, ma bax ma wax suñu dayre bi bis sàngam lay départ yooyu, est-ce que loolu mooy Poroxaan? Loolu mat naa jàngat de. Est-ce que loolu mooy Poroxaan? Kenn ku ne naa suñu dayre bis sàngam lay départ, bis sàngam lay départ, nga dem Poroxaan, dem ba ñëw jëriñul dara ci yow. Est-ce que loolu mooy Poroxaan? Salaamaaleykum.
Wallaay ndeysaan sëñ bi.
Waa Seydi Jamil.
Waaw, loolu de du Poroxaan moom.
Wallaay, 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 wallaay.
Waaw, ñu ngi lay nuyu di santaat Yàlla bu baax rek.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Di am mbégte ci jokkoo bi ñu jokkoo keroog nag. Sa numéro bi damaa dem ba koy jël far ma xaw a gaaw, waaye xam naa booy jeexal mën naa am dinaa ko am sa numéro.
Ah waa, incha allah bu soobee kii maa incha allah.
Yow ku baax nga, macha allah. En tout cas daal sëriñ bi. Sëñ Mbay, ah, yaa ngi doon waxtaanee lu am solo de.
Ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Waaw, muy wàllu gis nga ndimbalante googu. Ah, Yàlla de moo ñu ko njëkk a wax moom. Li ngeen sox suu saaxati min saaxati. Yàlla xam na ne nit ki wërsëg wi la suñ borom jox, yaatal googu mu la defal, daf la digal pour nga ci dimbalewaat di ci joxe.
wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Waaw, kon mbokk yi, nañuy jël ci li ñu am di joxe. Surtout nag jamono jii ñu toll nag la gën a am solo.
Am solo, wallaay ndeysaan.
Ndax toll nañ ci jamono joo xam ne day metti na lool. Metti na trop.
Wallahi.
Yàlla xam na ko.
Ah, man de ñun du ñu wax nag pour puukare wala dara. Waaye ñun ñi nga xam dañuy toog ci côté di recevoir di gis. Yàlla xam na ne li ñuy gis ci àdduna bi, man damay toog ba mu yàgg, man léeg-léeg tuur maam li may tee tuur xiwal tuuti lay doon. Ci mbindeefu Yàlla yi ak jamono ji fi mu toll ak metti gi metti.
Wallahi wallahi. Wallahi wallahi.
Am ci yeneen nit ñoo xam ne dañuy dem ba xëy suba war a dem li ñu joxe seen kër sax duñ ko am.
Déedéet déedéet.
Ndeysaan bu ñu ñëwee ci yow am na ni ñuy waxee rek ngay xamee ne kii ndeysaan la ko tax a jóg mooy loolu.
Wallahi ndeysaan.
Wallaay nasim kon jëkk dëkk bi metti na metti na metti na metti na. Yow mi Yàlla jox nga am ba denc, ah, na nga joxe. Te xam ne day fii ñu toll la joxe gën a yay de.
Wallahi ndeysaan. Ah wallahi.
Waaye nag wax dëgg Yàlla gis nit ki mu toog di jàmbat dara, yow nga denc sa compte ay millions wala nga denc xaalis bu bëree bëree bëri, yëkkati sa joxe mënoo ko.
Ah. Bu bari wallahi ndeysaan.
Te Yàlla wax ne jël leen ci seen alal yi joxe sarax.
Déedéet déedéet. Ndeysaan.
Ah, loolu day ku ko defut daal en tout cas moom yaa ngi ci erreur.
Wallahi ndeysaan. Yaa ngi ci erreur.
Nañuy joxe. Dama ciy ñaaxee ni ci lu bëree bëree bëri nañuy joxe.
Wallahi.
Jamono jiñ toll la gën a yay nit ñi, tey lañ gën a son, xaalis amut.
Aha.
Nit ñi xaw nañ toll ci diggante lool, wallahi xam nañ ci dara.
Wallahi.
Dañuy tourner léeg-léeg dugg ci ay yenn gox, da ngay waaru ci Yàlla sax, da ngay dem ba mu yàgg yow jooy sax ngay nar a def.
Ak wér.
Man moom loolu dama cee xam lu bëree bëree bëri parce que dañuy xar kanam yu ne la ñuy gis moo tax.
Ah ah, lu wér nga wax, lu wér nga wax. Ah ah ndeysaan.
Waxuñ ko nag pour taskiya wala dara, waaye daal en tout cas waa kay ku for ku Yàlla dimbale daal li nga am na nga ciy jox ji am Yàlla yi.
Waaw waaw, xam naa ne, ah xam naa ne ah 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 ah. Wallahi ndeysaan.
Wallahi nasim, wallahi xëy na nag am loo xam boo ci duggee day mel ni yow da ngay def taskiya, waaye daal bëgg naa daal nañuy kay nañuy jël li ñu am di ko jox jaami Yàlla yi.
Wallahi. Ah. Déedéet, tas ki yow tas ki da ngay leer rek, da ngay tas rek. Ah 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 ah.
Guddi yi ci la toll te asaka yi ñu koy génnee, ndax ni ñu génneetuñ asaka fi mu ne ñu joxe dëgg-dëgg, joxe gi ñuy joxe joxe puukare la.
Déedéet.
Da ngay fekk fu dërëm nekk nga teg fa dërëm, loolu amul solo.
Bu ko la. Dërëm ah.
Koo xam ne mën na laa jënd, yow nga dem di ko yëkkati alal di ko jox, loolu amul njëriñ.
Am solo. Waaw. Di ko jox. Waaw. Teraanga.
Te ñi ñaa ngi fi sonn lool.
Wallahi.
Boo tamit fii léeg-léeg nga gis koo xam ne ordonnance bi muy jënd koy taqale. Man léeg-léeg ma toll tomba koo xam ne ci pharmacie ba muy jënd damay wóor ne Yàlla xam ne ne ordonnance ba muy jënd am na ci jafe-jafe léeg-léeg.
Wallahi. Ah. Am na ko, am na ko.
Foofa yooyu yëpp nañ koy def. Dafa am yoo xam ne dafa war, mais lépp mënee su koo wax daal, ndax daa am lu muy nuru te falaa tasaako anfusakum.
Ah wallahi. Wallahi wallahi wallahi.
En tout cas Yàlla baax na, Yàlla ñu Yàlla jàppale rek.
Wallahi wallahi, yow tas ki yow da ngay tas rek.
Nga tudd nag ci soxna su baax soosu ngay jeexalee, nañuy roy ci moom rek, ndax xam nga doon naa fi wax naan jigéen ju baax du meesu day mu sóoru, du xeesalit, du sol lu bon, du faaru.
Ah ah. Ndeysaan. Déedéet.
Boo xalamee fii ku fi am wilaaya, góor ak jigéen ndey jaa dëkkoon fa aaya, toppi ndigal ci biir këram tey jàmbaar, te luñ ko wax mu daal di fax du xel yar.
Aha. Allahu akbar. Aha. Allahu akbar.
Looloo waral ñu topp doom ya naw leen, te fuñ demit mbooloo ma jóg màggal leen. Xam nga ne macha allah ku mel ni Sëñ Mbay Njaay wala keneen ak keneen, nga xam ne foo nee tël rek mbooloo mi jóg fax la.
Allahu akbar. Wallahi ndeysaan. Ah déet. Wallahi ndeysaan.
Ah waa kooku am na lu mu liggéey ci kër waa juróom bu góor.
Wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan.
Ku mel ni soxna Jaaratulaay mii, ci lii ba mu koy am ci ay at ci ak ndawam la, ci ay at yu néew, ay 30 ans.
Waaw. Ci ndawam la. Waaw, at yu néew wallahi.
Ñii nag jàpp nañ ne balaa ngaa mën a am li mu am rek dangaa dem ba nekk meer toog yor sa kurus nangam. Ci ndawam la ko liggéeyee.
Wallahi wallahi. Aha.
Xar gaal gaak ya ca aju ak yenn xista yoo xam ne xëy na buñ dégloo danañ ci dégg lu neex ci li ngay waaj a wax.
Wallahi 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 wallahi.
Waaye daal jigéen boo bëggee jur loo xam ne fu mu ne fax rek ñëpp dar ko, wallahi na nga góorgóorlu.
Aha. Aha. Da ngay góorgóorlu. Aha.
Waaw, topp sa borom kër, lu mu wax bul xel ñaar, bul xuloo, bul werante, bul diis, oyofal sëy.
Aha. Wallahi wallahi.
Li la lislaam digalit nga def ko ci wàllu colin, ci wàllu muuru, ci wàllu julleeg yépp rek, ndax ñoom ñoo dàqoon a julli kuy julli.
Wallahi. Aha. Aha.
Te jigéen ñi léegi daal bu ñu nekkee ci sëy daanaka julli moom dañ koy effacer ci seen bopp.
Wallahi wallahi. Duñ julli, ñu ci baar duñ julli, ñu julli kër yi ak fo lañ koy sax.
Ak wallahi ak yeneen ak yeneen. En tout cas moom soxna Jaara rek ci kaw suuf doy na rek misaal ci jigéen boo bëggee baax rek jërul ñu lay jàngal dara, am nga ko.
Aha. Wallahi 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 wallahi
Toppal ci jikko yi, jikko yi moom foo tourné gis ko.
wallahi.
Xëy na nag boo bëggee jaar feneen nag yaa jaar feneen rek, te lay tax nga am ku baax nag, ah faaw nga liggéey ko de.
Aha. Ah, da nga koy liggéey de, da nga koy liggéey.
Yàlla xam na ko, liggéey loo xam ne fu mu ne tël moom ñëpp ne ah aywa.
Wallahi.
Kon xëy na ñu bàyyi foofu nga yëkkati ba ci kanam rek.
Allahu akbar. Wallahi ndeysaan.
Am nañu mbégte daal ci yow, macha allah.
Ay Sidi Jamil, macha allah.
Yal na la fi Yàlla bàyyi fi rajo bi.
Ah, amin tey bokk ko, amin amin tañ bokk ko. Ay waay, amin tañ bokk ko.
Jaajëfal naa leen yéen ñëpp, jërëjëf wa sukran, macha allah.
Jërëjëf Sidi Jamil ndeysaan. Jërëjëf Sidi Jamil Faye fële ca Saam, Touba Sam, ñu ngi ko siyaar baax moom Sidi Jamil ca Touba Sam. Di siyaar waa Touba Sam gépp nag ndeysaan. Am na mbokk mu fa woote kara ndeysaan, moo xam ne boo waxee mu ne yéen rek lay déglu, yéen rek lay déglu ndeysaan. Ko kilifa la waaye xam naa ni ku bëgg lu baax la moom itam ndeysaan. Ñu ngi ko siyaar baax, di siyaar waa Sam gépp nag, bàyyiwuñu kenn, képp ku ñu bàyyi xel foofa rek ñu ngi lay siyaar baax, di siyaar mboolem waa Touba gi yëpp nag. Waaye nag Sidi Jamil daal dugg bi am na solo macha allah. Am gi daal mooy gën bañ gi am, sa dugg gi daal am gi mooy gën bañ gi am ndeysaan. Rafetlu nañ ko lool moom itam. Ma tabaar fa tabaarakallah, saa yu duggee rek leeral la leeral am solo, léeg-léeg rek mu andi sadd ay bayitam yoo xam ne ndeysaan ñun ñëpp la suñu xol di tooy ndeysaan. Jërëjëf Sidi Jamil, Yàlla Yàlla yokk wér-gu ak xam-xam bi war Sëñ Tuubaa. Li nga doon wax du taskiya, du taskiya mukk, waaye te nga doon tasrix rek. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, waa ju baax, ñu ngi siyaar baax.
Mbay na ngeen def?
Ah, ñu ngi siyaar baax, waa ju baax, ñu ngi siyaar baax.
Alhamdulilah taarikal.
Alhamdulilah tabaarkalla.
Ay yéen a ngi ci jàmm.
Waa, ñu ngi jàmm baax kay, ñu ngi jàmm baax.
Alhamdulilah taarikal.
Alhamdulilah.
Déglu waxtaan wi.
Ndeysaan, alhamdulilah, kon alhamdulilah.
Mu nga alal boo ne Alxuraan day wax ne
Aha.
xataa Isa xadara ahada mawtu qaala rabbi la in axartani ila ajalin qaribin fa asaddaqanna
Aha. Aha.
Alxuraan wax Yàlla bu si nit bu séenee dee muy ñëw. Daan Yàlla may ma tuuti li ma yor yëpp ma saraxe ko.
Ndeysaan, allahu akbar.
Waaw.
Ndeysaan.
Giñ ci Yàlla ne ko ba ma mayee seen saa ay minute rek li ma yor lépp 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 ma faxas samay loxo saraxe ko.
Ndeysaan, allahu akbar.
Wala ñu axira la ajaran nafsan isaa aja joxe Yàlla ne ko ah loolu c'est retard passé na.
La ilaha illallah.
Heure bi moom mënatuma laa may dara.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Commerce it juróomi ponk la Yàlla andi ci Alxuraan nga xam ne mooy sécuriser ab commerce, jaay ak jënd. Julli daa am lu ko yàq, woor daa am lu ko yàq. Njaay nag ak jënd li koy defar.
Waaw.
Juróomi ponk la ci Alxuraan.
Juróomi ponk, aha.
Ñeent yi moom la Yàlla sësale rek benn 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 ci sóoratu Jumu'a.
Sóoratu Jumu'a, aha.
Ba ci jëkk mooy inna lazina yatluuna kitaaballahi wa aqaama salaata wa anfaqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniyatan.
Allahu akbar.
Juróomeel ba mooy izaa nuudiya lis salaati min jumu'a fas'aw ilaa zikrillahi.
Allahu akbar.
Commerce bu Yàlla bëgg bañ sa commerce bañ yàqu. Yatluuna kitaaballahi, lu client yi bari bari sa waqafu Alxuraan bu mu tax nga tardé.
Allahu akbar.
Lu la client yu kër kenn ku ne di la woo côté gauche à droite bu mu tax nga wax ak ñoom te sa waqaf bariwul.
La ilaha illallah.
Benn ngoog.
Aha.
Ñaareel ba mooy taxawal julli, julli juróom. Bu client yëpp feesan ci bitig nga dégg ñu nodd nga leen leen génn leen yéen ñëpp tëj bitig bi.
Allahu akbar.
Est-ce que loolu gis nga koy def?
Déedéet de mukk.
Juróomeel ba, ñetteel ba mooy génne asaka. Waaw, ba ma sax sirran wa alaaniyatan. Sirran mooy ñi ngay dimbale ci côté. Alaaniyatan mooy ñi ngay dimbale ñi ngay mooy asaka ji.
Allahu akbar.
Juróomeel ba mooy isaanoo di li salaati min yawmi jumaat fas'aw ilaa wa sarul bay'a.
Ihsaan.
Su ma doon dafa xam ne juróomi ponk yi boo ko defee nag, tijaaratan lan taboora ñëw. Commerce boo xam ne doo daanu doo yàqule.
Allahu akbar, allah.
Waaye juróomi ponk yi nag pour nga remplir ko problème la.
Ah, problème la de.
Waaw.
La ilaha illallah.
Tijaaratan lan taboora lu yëfu yosu juróom day yokk rek, commerce bi day yokk rek.
Allahu akbar.
Waaye juróomi point yi nag suñu borom du la may nag nga sàggane ci benn.
Benn, la ilaha illallah.
Yatluuna kitaaballaahi wa aqaamu salaata wa anfaqu mimmaa razaqnaahum sirran wa alaaniyatan, muy juróomi ñeent bopp yi ñëw sosolo rek.
La ilaha illallah.
Juróomeel ba ma nga ci sóor du mooy saanoo di salaati min fas'aw ilaa zikrillaah.
Salaat,
Yi nag soo ko respecté tijaaratan lan taboora ñëw nag.
La ilaha.
Jaay moo xam ne du dellu gannaaw, doo perte, def la sàcc du lakk.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Jeex na.
Allahu akbar.
Baax na, jërëjëf.
Macha allah. Ay ay, macha allah. Macha allah. Maa li ñu doon wax lépp confirmé na ko. Maa moom wax ji li ñuy wax àgg na fa mu war a àgg nag, fa tabaarakallah. Juróom yooyu nag kon commerçant yi ñuy dégg juróom yooyu noonu, ban commerçant nga gis mu appliqué ko? Benn ban nga gis mu appliqué ko? Ba ci njëkk mooy kitaabu laay li nga jàng téere Yàlla bi moom am na ñoo xam sax dañ ko boole sax seen bopp, dañ ko cee boolewul sax. Loolu moom am na ñoo xam ne moom jëm wut sax benn waqaf boo xam da nga naan lii war naa koo jàng ci Alxuraan saa yu ma xëyee, boolewul ko ci, jéemuñu ko cee boole. Donte am na ci ay benn yoo xam sax xëy na moom ñoo ngi koy def, waaye bari ñoo xam jéemuñu ko cee boole. Waaw, ni lii daal sas la woo xam ne wut naa ko ci kitaabullaahi muy téere Yàlla loo xam ne moom lu mu xat-xat bis bu Yàlla sàkk dinaa ko jàng, jéemuñu ko cee boole sax. Léegi kon fooy jëm? Bi ci des moom bi ma waxaat noonu bi waa ji baax waxaat léegi muy taxawal julli. Nga xam ne tey bu ñu noddee rek amatoo looy def, amatoo sago. Kan ci ñoom nga gis mu di ko def? Kan? Am na ñoo xam ne fu mu toll nii buñ jekk xawee dend ak jumaa wala ñu xawee dend ak jàkka sax, même bu ci julli ajuma gi kan rek maa ngi ko wax benn ajuma bi jaar rek maa ngi ko wax benn waay. Man quoi lan moo tax damay gis ñoo xam daanaka ña ngi ci marché Ocass te fu mu toll nii dama leen romb di julli si man fan nekk lay lal, ndax rajo yi am na doole, ñoom dañ yaakaar foo dégg rajo rek te mën na noo tëj seen place ñëw. Am ñoo xam ne seen bunti place duñ ko tëj, dañuy bàyyi noonu rek xaw koo lafal tuuti daal di tëj seen siyaada, nga xam ne buñ sëlma rek ñu mën a delluwaat ci njaay. Kon kii fan lay jëlee lii waa ju baax wax léegi muy iqaami salaa yi, fan la koy jëlee moom itam? Ba ci tege muy ñuy dépassé ci li am sirran walaaniya, koo xam ne doo may doo jox sax kii donga bii di yolwaan sax doo ko jox, sëggantumaa nag ki dend ak yow nga xam sa mbokka mu ñàkk, te yéen amul benn commerçant bu am alal boo xam ne amoo mbokk ñàkk. Te fu ndóori boo xooloon boo laajoon commerçant yi ëpp alal la seen mbokk gën a torox ci dëkk bi. Li ma la wax dee ko seetlu, commerçant yi ëpp alal laa la wax, gën a bari alal la seen mbokk gën a torox ci dëkk bi. Am na ñoo xam bu la noonu kii kii ay rakkam wala kii kii ay magam ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñaar, da ngay jooy ni lii du dëgg, kii mënta bokk ak kii. Kër goo xam ne foo neex bëtt jàll, dépasse fu ne la koy wër ndeysaan, bàyyi peel lay doon wala mu yor saret mbaaw wala mu yor ab buratam fu ne mu fa dugg ndeysaan, te du wër mukk di ñaan ndax gor lay doon.
Kooku moom itam kon nan lay bokk ci aaya ji waa ju baax wax léegi? Kon nan la ci bokke? Ah, te suñu borom ñi nga xam ne dañuy dépassé seen alal sirran wa alaaniya, waaw, sirran wa alaaniya, di dépassé ci suuf, di dépassé ci kaw, waaw, mooy ñi la laaj ak ñi la laajul. Koo xam ne kii yelloo na ko donte laaj la nga jox ko, ak ki nga xam daa ñëw laaj la tam leer yelloo ko nga jox ko. Kan moo koy def ci ñi? Ak ñi nga xam nag moom isaanu yëli salaat moom mi ñëw bi jumaa nga xam moom bisu ajo bu ñëwee moom amatuñ sago, amatuñ sago. Bu nu wootee julli rek ak koo mën a doon da ngay arrêté la nga doon def. Kan nga koy gis ci ñi? Kan mu ni ñii nag loolu la waa ju baax wax. Allahu akbar, muy aay am solo ci suuratu Jumaa. Allahu akbar, aay yu mat a jàngat. Képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci wàllu yaxantu war ngaa jàngat aaya yi mu wax. Képp kuy yëngu ci wàllu yaxantu aaya yi war ngaa dem jàngati ko. Mu ni ñooñu nag ñoo am tijaar lan tabuur, commerce gu dul arrêté, commerce gu dul dog, commerce goo xam ne li nga bëgg lépp da nga ko ci am. Maanaam day gën a yokk te doo xam lu koy yokk, day gën a bari te doo xam lu koy bari, day gën a day gën a day gën a day gën a. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa kay oustaz.
Waaw Sidi Jamil.
Macha allah, xam naa daal.
Ah.
Foofu nga laal moom mën naa la ko confirmer.
Wallahi.
Comme li ma la wax rek ne la ñun moom lu ne la ñuy dajel.
Wallahi wallahi.
Wallahi lancim gis naa koo xam ne këram. Maanaam boo ko seenee rek xam ne kii ku Yàlla dimbale la.
Allahu akbar.
Boo fa duggee daanaka doo toog, lu ne fa am. Macha allah, waaye Yàlla xam ne li ko taq. Ci soxnaak ay rakk ak bëgguma tudd tur nag, waaye La ilaha illallah, maanaam sonn nañ lool.
doo tudd, noonu lay demee.
Yàlla xam na ko, man dama cee tëgg sama bët waxtaan ak ñoom bu baax a baax.
Day wér, lu wér la.
Li muy sensé ay oto yi sax dafa bëri.
Xoolool.
Yàlla teral ko, dimbale ko lool. Loolu bu la ko suñ borom joxee ci famille, daf la joxe loo.
Wallahi wallahi.
Waaye nag ña ma gis ñu jege ko moom, sonn nañ lool. Te tey ab jaambur bu ñëwee wala ñu tuddee ko dara wala dara dara, mën naa yëkkate àdduna rek la ca biir joxe.
Te Lu ne la lay jox, lu ne.
Man loolu moom dama cee tëg sama bët Ay yoon yoon sax du benn nit sax, ay nit nit sax, waaye dama cee mën a joxe ay misaal rek.
Ku tekkiwul dara rek.
Ñooñu nag, ah, man de tiit naa seeni mbir moom, Yàlla xam na ko.
Ah, dara.
Ba ca desit Sëriñ Tuubaa lim jàngale moom lu mu gàtt gàtt ñetti isib boo xëyee war nga ko mën a Waaye nag dafa mel ni dafa am ñoo xam ne téere bi moom dañ leen a dëddaleeg ñoom.
War koo jàng, waaw waaw. Lu
Daanaka pour ñu tiim ko jàng sax moom jafe-jafe la.
Am nañ ci problème.
Te ay wallaay wallaay, ay bi gën a gudd ci Alxuraan boo ko seetee mi ngi wax ci diggante njënd ak njaay.
Njënd ak njaay, waaw, wàllu day.
Commerçant foofu it mu ngoog ci Baqara. Kon nag xam naa ne ñi nga xam ne ay commerçant lañ daal nañ gën a góorgóorlu, gën a selalaat.
Wallahi.
Te marché it lu koy lakkit ñu xool ba xam lu mu doon rek ba xam.
Dara de.
Waaye ndeysaan, ndax it fi mu ne moom daal doy na waar. Te wax dëgg Yàlla daal jamono ji doy na waar lool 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 lool, yéeme na trop.
Ni su la wax lépp de.
Waaw, nañ gën a sellalaat rek te gën a góorgóorlu. Waaw, waaye loolu nga wax daal am na solo. En tout cas daal ñi gën a am alal, gën a am xaalis, ñi ma ci xam ñu bëree bëri, ña leen wër moom daanaka taxawuñ ci dara.
Dara.
Te ñooñu lañ war na gën a jàppale, Taxawu leen, leen moyen.
Ñoo ñay sonn. Fu ne ñuy
Waaw kay, fu ne la ñuy dugg. Man dama cee tëgg sama bët.
Wallaay.
Metti lool. Li ma koy ñaxtu nag di ma ko jooy.
Wallaay.
Yàlla xam na ko.
Wallaay.
Te Yàllaa ko seede nag.
Wallaay, lu wér la, lu wér la.
Ji la ñaanal, jërëjëf.
Jërëjëf oya Sidi Jamil, macha allah.
Macha allah.
Jërëjëf Sidi Jamil, macha allah, dugg bi amati na solo, yal na la Yàlla fay fa tabarakallah. Dugg bi amati na solo fa tabarakallah. Moom Sidi Jamil war a dëgg, lu wér la, lu wér la Seyda Khoudia. Te ku mel noonu li jafe-jafe yi di métti ci yow doo mën a laaj. Xam nga lu tax? Même damay jële sa gor gi nga nekk ba yow jóg di laaj kenn moom doo ko def, da ngay dee rek ak waaye rawatina nag ñu ni sa nangam sa mag sàng wala sa rak sàng moo yor lii ci dëkk bi, xanaa yow sañoo jóg di ñaan. Da nga naan foo dem danaa xanaa yow, xanaa du yow, yow la sa mag yor lii. Est-ce que xam ne ma la foo dem danaa xanaa du yow la sa rakk yor lii, xanaa yow sa rakk yoru nangami oto ci dëkk bi, xanaa sa rakk yoru nangami immeuble ci dëkk bi, xanaa sa rakk wala sa mag yoru nangam ak nangam. Yow koy laaj, yow war ngaa laaj, yow war ngaa laaj leen lay wax. Te yéen a bokk ndey ak baay. Te lu fi am na, li Sidi Jamil wax na ko, lu fi am na, lu ñu gis la, lu ñu gis la, lu am la. Koo xam ne lu ne mën na ko yor, nga xam ne famille waxuma la rakk ak mag ak ay doomi ndey ak bàjjen ak yimpaay ñi nga xam war na leen, waaye famille am laa wax, bu leen yoran yore leen dépasse ñoom ñëpp laa wax, du tax dara dara lu toll ni tarfat ay du wàññi ko ci alalam, lu toll ni tarfat ay. Bu fekkee ni famille bi yëpp moo leen yor laa yore leen añ ak reer, mais duñ ko def. Ndax barki démb mu ñëw nga dem nga Dakar, am nga fa un mois wala nangam, ñibbisi nga, gis nga benn waaye yëkkatee ci koñ benn immeuble R+3, R+4, R+5, nga ne kii lu tax muy am lii, forcément itam daa yëkkatoo R te yëkkatoo nga R+4 wala R plus nangam, waaye da ngay xeeb bi nga def pour bëgg a amaat bu mel noonu. Di ëpp leen te ala ba kañ, ba kañ laa wax kay man. Ah, innama xayaatu dunya yax naa ko ba tàyyi, laxibun wa lahwun wa siiratun wa tafaaxurun baynakum fil amwaal awlaad. Ba ko Yàlla tuddee kañ la junni at ak nangam. Ay caaxaan dong la, dund goo xam ay tappale dong la, dund goo xam du dara. Ëpp leen ay alal, ëpp leen ay doom, gënal fa leen ay jabar. Yooyu mooy lan? Takaasur ak siina képp, ëpp leen ay alal ak ki doom dong, ak maa ak gën a rafet oto, maa gën a kii oto. Yooyu mooy lan?
Daa tax Yàlla andi ñu fi. Li tax Yàlla andi ñu fi nañ ci dox. Muy jaamu ko, ragal ko, dimbalante te Yàlla tax. Sirran wa alaaniyatan, sirran wa alaaniyatan gii nga xam ne moom la waaju baax wax léegi. Ñu di ko def. Am na ñoo xam boo leen di dimbali da nga leen di dimbali sirr. Kenn du yëg. Waaye am ñoo xam boo leen dimbali alaaniya. Dafa am. Mais nag mënoo téye sa loxo ci lépp luy baax. Bul waxee nga naa jàmbaar ak sëñ bi joxe naa ay oto. Loolu mooy la bala ngaa jox kër ay oto kër sëñ baak, bala ngaa jox ay oto yu dem dëkk sangam ak yu dem tool sangam nangam, dimbali sa dëkkandoo yi ba pare, dimbali sa rakk yi, dimbali sa bàjjan yi, dimbali sa mbokk yi ba ñëpp xam ne kenn ku ne ci famille bi xam ne jariñ nga ko. Mais jëriñoo kenn ci famille ba pare jël sa alal di ko pasa pasa ree naan yóbbu naa nangami oto kër sëñ baak, yóbbu naa nangami oto ci tool yaak yóbbu yooyu daa am njariñ. Bala ngaa am njariñ dëgg dëgg da ngay def lii ba pare doo ko defal loolu. Si Abdou Khadre loolu la waxat waaja. Da ko di addiyee balaa war da ngay jox sa waa kër ba ñu regg ba pare ngay ba toor nag ngay doog a jël ca loola di ma jox nag. Boobu la addiyee di war. Mais mënoo sa njaboot xiif, say mbokk xiif, sa ñëpp xiif, ngay jéem a wut ngërëm ak di jéem a wut ak mbaax ak nangam naa di ko yóbbu fu ko soxlaawut. Amul njariñ. Te ki nga ko yóbbu xamal ne lee nga def sa njaboot doo ko andi, danaa la delloo ko. Bari na kilifa yoo xam ne da nga leen di andil, su fekkee ne xam nan na mu demee dañ la naa delloo loola, jox ko ña ko war a jox pare mu andi loolu. Mais duñ ko xam, ñoom dañ yaakaar rek yow mi andi lii jàppale nga sa njaboot, jàppale nga sa famille, jàppale nga sa nangam nangam, doo ko andi. Marché yi nag yi koy lakk yi kenn ku ne xam na ko. Ginnaaw bi yi waxee pare jàll xam na ni mooy Yàlla yeeg yooyu rek ko yekk du dara. Sunu borom moom li mu waxan du deñ. Mooy Yàlla li fekk bàyyiwul ko ci dëkk, bàyyiwul ko ci réew, bàyyiwul ko ci marché, bàyyiwul ko ci société, société ba day gën a doy waar. Te fu mu toll nii marché yëpp waxante dëgg nañu waxante dëgg. Bari na fi ay place yoo xam ne fa tabarakallah mënee su la wax li xew. Nga xam ne yooyu yëpp nag Yàlla day toog rek mel ni ku leen seetaan fekk seetaanu leen. Benn ajal ma ngi ñëw boo xam ne bu ñëwee yéen ñëpp lay lor, kenn mënu ci dara, kenn mënu ci dara. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Oustaz Mbaye Ndiaye, naa def?
Ku baax kooku?
Sam Diop.
Waaw, sëñ Sam, ñu ngi siyaar baax.
Waaw, jëlal bi nga ma jox numéro Oustaz Diop bi nga ma doon laaj.
Numéro?
Oustaz Diop, Moussa Diop.
Ah, sëñ Sadio, waaw, loolu de moom soxloon nañ ko.
612.
76, waaw.
77 la de.
77, waaw.
612 12 38.
612 12 38.
Waaw.
612 12 38, waaw, baax na.
Tubaarikàlla, waxtaan
612. Waaw.
12 38.
Waaw, macha Allah, sëñ Sam, ñu ngi siyaar baax.
Wuyu ma, sa numéro bëgg naa ko am de, boo noppee nga jël numéro bii ma la woo nga woo ma ci.
Waaw, nee naa ko joxe sax, dinaa ko joxe ci kii bi bu soobee Yàlla. Bu may jeexal dinaa ko joxe.
Waaw, yàgg nga wax loolu wax Njaay.
Dama ko dinaa ko joxe bu soobee kii may mooy jeexal tey dinaa ko joxe.
Baax na, waaw.
612 12 38.
Waaw.
Waaw, bu sëñ Moustapha Diop, waaw, baax na, bu soobee Yàlla dinaa joxe sama bis mooy kii. Ndax Sidi Jamil moom doon wax naa da koo soxla moom itam.
Baax na, waaw. Waaw, incha Allah.
Waaw, baax na, jërëjëf, macha Allah, jërëjëf. Sëñ Sam Diop ñu ngi koy siyaar baax a baax a baax a baax fële ca Touba Ndiarème, ñu ngi koy siyaar baax a baax a baax a baax. Sëñ Sam Diop moom itam di ku bëgg émission bi, ndeysaan, ku bëgg émission bi, yàgg cee woote moom itam, ñu ngi ko siyaar baax a baax a baax. Numéro sëñ Moussa Diop bi mu jox de moom dañ koy soxla lool, ndax moo da gëj nañ koo dégg te xamuñu ko téye. Nit ki nag boo ko daa dégg ba ak déggatoo xamoon ko téye, am numéro am nemee ko ba xam lu ko téye da ciy baax. Waaw, ñu ngi koy siyaar baax moom sëñ Sam Diop, moom itam ku bëgg émission bi la. Di wax rek 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Seen émission xew-xew jamono ak seen mbokk seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi, minal xaqi ilal xaqi xatatan yaqin. Xam naa ni temps baa ngi dem. Su ko defee Seyda Khoudia, ñu bàyyi xel ci juróomi aay yooyu nga xam ne moom la waa ju baax waxaat léegi, muy ñi nga xam ne ñooy commerce, ñu gëm ko te jàpp ko. Xam nga Sidi Jamil da koo dëggal bi mu duggee. Sëñ Tuubaa da ko wax, mu ni kenn ci yéen ñi nga xam ne yaakaar nañ ko, mu ni doonte ñetti isib boo xëyee war ko jàng ci Alxuraan karim. Te walaw moom fu ko arab wax rek wala mooy mënta ñàkk, walaw la wax, walaw salaasatan min ahsaab la wax, doonte ñena ñetti isib. Waaw, na ngeen jàng Alxuraan yi ñi ma yaakaar, doonte ñetti isib la sax, bu ngeen xëyee nañ ko jàng. Kon mooy ñetti isib yi mënta ñàkk. Waaw, mën ngaa jàng lu ko ëpp nag, lu ko gën a bari, waaye lu ko yées wërta ñàkk. Lu dul nag koo xam ne xëy na ak manam ci Alxuraan àggagul foofu, nga xam mënagul dara ci Alxuraan, kooku moom lu mu man rek mooy faqraw maa tayassara. Kooku moom faqraw maa tayassara lañ ko wax, mooy lu jàpp ci moom rek, bu dee wenn fooyee jàpp ci moom, bu dee benn aaya, bu dee nangam, bu dee nangam, kooku mën naa jàng loolu. Waaye nag ki nga xam ne wàcce na Alxuraan wala wàccewu ko, waaye jàng na ba miin ko nangam nangam nangam, mën na ci dara, kooku moom na jàng lu yées loolu. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi siyaar baax.
Oustaz Mbaye Ndiaye.
Ku baax kooku?
Baye Diagne.
Baye Diagne fan ci?
Baye Diagne Baol Média boobu.
Ah waaw, oustaz, ñu ngi siyaar.
Sëñ Oustaz.
Ñu ngi siyaar baax kay.
Waxtaan wi am na solo de.
Alhamdulilah.
Pourtant am na ñoo xam ne fi ne boo demoon seen néeg yi Alxuraan méebul rek lañ ko def méebul.
Allahu akbar, allah.
Moom léeg-léeg ngay gis sax ci yenn saa yi ci ñenn ñoo xam ne dañ koy def seen oto yi, mais loolu lépp rafetal ak yooyu lañ ci jublu ñoom.
Ah, ak wér, ak wér.
Dafa mel ni wala salaasatu min ahzaab boobu dañ koo déggul de.
Wallaay dégguñ ko wallaay.
Te ab jullit dafa naa ne xëy ba jant so wala mu am ñaari fan yoo xam ne yërut Alxuraan.
Ah.
Am loolu doy na waar lool lool lool.
Lu yéeme la.
Loo xam ne dañuy wax ne bu fekkunte ne koy jàngale asamaan dana tàmpam suuf.
La ilaha illallah.
Loolu kenn ku ci nekk wax dëgg Yàlla war nga cee bay sa waar.
Wallahi wallahi.
Waaye léegi daanaka dañ koy rafetaloo ak di ko tiitaroo ak di ko wane woo. Da ngay gis ne am na ñoo xam ne sax même mën nañ Alxuraan, waaye dëgg dëgg bala ñu koy jàng dañuy dem ba ci mbooloo.
Ah, ak wér, aha aha.
Te la ci gën nag mooy nga nekk sa néeg wéet sa diggante ak sa borom.
Allahu akbar, wallahi ndeysaan.
Naam sax day di ko génne sax baax nañ ndax mën naa am sax am na ñeneen ñoo xam ne dawuñ ko def gis la ci, waaye la ci bon mooy ngistal bi.
Ngistal gi, aha aha, wallaay.
Te ngistal dafa sew, dafa sew. Ki koy def rek parce que moo ko mën a xam digganteem ak borom.
Dafa sew. Wallaay, ak wér, ak wér.
Waaw kay, jërëjëf oustaz, rafetlu nañ Yàlla na Yàlla fay la, jërëjëf.
Ndeysaan, ay Oustaz Diagne Faye, macha Allah, tabarakallah. Jërëjëf, macha Allah, su ma ko seet na loo ci dugg bi de moom wax dëgg Yàlla. Ndeysaan, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax moom itam ndeysaan, moom Oustaz Diagne Faye. Oustaz, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax, nekk kilifa fii ci kër gi. Lépp luy wàllu diina sax ci kër gi ci loxoom la ko kilifa gi teg. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax moom Oustaz Diagne Faye moom dugg bi am na solo, rafetlu nañ ko tam, am na solo, rafetlu nañ ko. Waaw, ne ci kër gi di fi jox ay émission yu am solo. Kon moom itam di boroom xam-xam nag, kon ñu ngi koy ñaan Yàlla subhanahu wa taala sàmm ko, aar ko, taxaw ko. Te itam lépp luy diine ci loxoom la ko kilifa kër gi teg. Jaajëf Oustaz Diagne Faye, macha Allah, wax yi am na solo. Nga xam ne lu li mu wax ni am na ñoo xam ni Alxuraan sax miibu lañ ko def rek seen oto yi, boo dee seen kër yi am nañ xaalis. Daanaka xam na ni Alxuraan moom jëfandikoo ko, waaye xam nga ni lii la leer boo ko jàng boo ko jàngul njariñal jullit ne te Alxuraan dañ ko war a jàng. Am nga xaalis xamoo noo koy def, nga wut sa benn tiroir bu baax, xam nga benn kii bu baax, daal di ko def Alxuraan tega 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 ba loolu baax na lool, waaye lu ko solo mooy di ko jàng nag. Bu doon méebal donga kon ñun ñëpp la Yàlla rek suñu digg, ndax xanaa xamoo ni mokkal Alxuraan fardu kifaaya la. Fardu kifaaya la. Fardu kifaaya nag mooy loo xam ci misaal bu ko ñii mokkalee wàcc nañu des, waaye bu ko ñii mokkalul ñun ñëpp la Yàlla alak, wala ñun ñëpp ñu am bàkkaar. Xanaa xamoo ni ñi mokkal Alxuraan war na nee sant, képp ku mokkal Alxuraan war na laa sant, ndax yow mi mokkal Alxuraan kee moo tax bàkkaar bi nga war a am kee la ko wàcceel. Loolu nit ñi duñ ko bàyyi xel. Sëy daa xuja ku mokkal Alxuraan, ki mokkal Alxuraan war na koo sant, ndax fa mokkal Alxuraan fardu kifaaya la. Fardu kifaaya nag mooy loo xam ne ci misaal bu ko ñii defee wàcc nañee. Tey bu fekkee ni amul ci kaw suuf ku mokkal Alxuraan, ñun ñëpp la Yàlla bind bàkkaar, bàkkaaram ñàkk bu Alxuraan. Bu fekkee ne amul ci kaw suuf ku mokkal Alxuraan, ñëpp la Yàlla bind bàkkaar. Kon kay ñi mokkal Alxuraan yow kay kon ñooñu war nga leen sant, ndax ñoo tax bàkkaar bi yow nga mucc ci. Est-ce que xam na ma la wax? Mais loolu nit ñi bàyyi ko xel, jël Alxuraan daf ko méebal, def ko nangam ak nangam nangam, ngir lan? Ngir am nga kër gu rafet, am nga oto bu rafet, nangam yooyu taxul ñu wàcce alxuraanu karim, taxul ñu wàcce ko. Wa innahu la zikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluuna la Yàlla wax. Téere baa ngi noonu yow Muhammad jëlal, waaye du yow dongu de. Wala qawmika Seyda Khoudia ca Sénégal ci la bokk, wala qawmika Sidi Jamil Fay ci la bokk, wala qawmika Oustaz Diagne Fay ci la bokk, wala qawmika Waaju Baax ci la bokk, wala qawmika Baye Cheikh Yero Diagne ci la bokk. Waaye ñoom ñëpp wala qawmika président ci la bokk, wala qawmika xalifa général yëpp ci la bokk. Waaye nag wa sawfa tusaluuna, ëllëg kenn ku ne dinaa la taxawal laaj la ak téere bi. Allahu akbar. Ëllëg kenn ku ne dinaa la taxawal laaj la noo defal téere bii di alquraanu karim. Bu boobaa nañ xool luñ nan lañ jëfandikoo ak alquraanu karim. Tappale rek, tappale rek, wax ji mooy tappale rek. Réew moo xam ne tappale, wuruj, naxaate, gëmoo dara, moom daal lu lay doxal ak luy doxal sa mbir yi àddina képp, waaye dara Yàlla daal yow jëmoo ca. Fu mu toll nii gars yi dóorante mart rek, jaxasante suñ biir rek, galgalante rek suñ biir. Kenn ku ne xool noo mën a naxa sa morom ba jàll rek, loolu dong moo fi ne. Nañu waxante dëgg, kenn ku ne xool noo mën a naxa sa morom, galgal ko fii, caxabal ko fii ba jàll, romb ko dem, ni fexe naa ba jaar foofa dem. Loolu dong la ca mbiri àddina daan na jekk, waaye àllaaxira moom dara. Sëñ Tuubaa lii la ñu jàngal, lii la Sëñ Tuubaa jàngal. Yow xoqal bu kaaw gi doo wax naa lii li tax sëñ Sam Mbaye noonu mat na sëriñ, nee na maam Cheikh Mbaye mooy xoqa mat na sëriñ. Xoqa képp kun ko jàngal firil la ko nga xam ne kii boo jëfee li ci nekk doy na sëriñ. Xoqa képp kun ko jàngal firil la ko boo jëfee li ci nekk doy na sëriñ. Nga dem ci Masaalikul Jinaan waxi nopp, ah, nga dem ci Hikmat Sayq waxi nopp, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ah, Sërkul Jawaahir boo ci demoon tey li fa sëñ Tuubaa kenn xamu ko, yu leen naññ. Waaye ñun ñëpp ñu tappale suñu kii di xool xis say yomb yeeg sëñ bi noonu àjjana ngeen jëm ak sëñ bi ne yow dugg ngeen àjjana pare, sëñ bi ne yow diw yaag diw yaag sa njaboot dugg ngeen àjjana ak yoo xam ne doo andi benn dalil bu leer, doo andi lenn lu leer, bëgg a ndax nit ñi doo nga ba lekk seen alal ji ñu yor. Loolu mooy lan?
Nañu teg nit ñi ci dëgg, nañu leeral nit ñi ci yoon wu leer naññ, teg leen ci siraatal mustaqim. Bu ëllëgee ñun ñëpp ñu tàbbi àjjana. Suñ ko deful ëllëg duñ bokk Sëñ Tuubaa fu nekk, duñ ko gis sax wala ñu koy dégg. Loolu maa la ko wax, maytu so incha Allah.
كوني عبد المحسن صوري.
البشارات بالآيات والسور، نشهد بكوني عبد المحسن الصور، نشهد بكوني عبد المحسن الصور.
نشهد بكوني عبد الله في كبلا، نشهد بكوني عبد الله في كبلا غش ولي شهد.
Jërëjëf Seyda Khoudia ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 621 628 81 08. Seen émission xew-xew jamono ak seen mbokk seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi, minal xaqi ilal xaqi xatta ataan yaqin. Su ko defee dañ doon laal tuuti ci Poroxaan ci sang boobu nga xam ne moom lay seeti. Mooy kan? Soxna Jaaratulaay Mariam. Soxna Jaaratulaay Mariam. Soxna Jaaratulaay Mariam moomu turandoo ma di soxna Mariam. Is qaalat malaayika yaa Mariam inna laa istafaaki wa taharaki wastafaaki ala nisaa'il alamin. Allahu akbar, allahu akbar. Ee yow Mariam, malaayka yi ñooy wax de. Ee yow Mariam, muy turandoo ma. Ee yow Mariam, malaayka yi néew ma la ay nit de, ay malaaka ci ñoo ko. Ee yow Mariam, sunu borom de moo la tànn, waaye Yàlla moo la sellal, moo la laabal, waaye mbooleem jigéeni jullit yi jamono joojee Yàlla ne yaa ci gën. Allahu akbar. Mbooleem jigéeni jullit jamono joojee Yàlla ne yaa ci gën yow Mariam. Mbokk yi, lan la Mariam def ba gën? Est-ce que daa koosaloo borom ay loxoom toog? Déedéet. Baayam di Amraan dafa yéene woon kuy liggéey ci bayti maqdis, dafa yéene am doom ji góor yoo xam ne day liggéey ci bayti maqdis, di ko setal, di ko bale, xam nga, di ko def lépp luy taar, ak ña fa nekk di woor mu di leen jox ay ndogu, di leen toppatoo, di leen jox ñuy jàpp, di leen jox ay siyaadu ñu julli. Loolu baayam yéene am doom ju mel noonu, Yàlla may ko doom ji jigéen. Yaayam di Xinta, bi nga xamee ni Mariam judd na, mu ni sunu borom jigéen day góor la ni sëral, waaye jigéen nga def, waaye samay toxa Mariam. Góor la ni sëral, waaye jigéen nga ñu may, waaye samay toxa Mariam. Waaye Mariam moomee la góor, li ma bëgg a wax mooy góor wàllu jaamu Yàlla ak wàllu jëf amul góor a jigéen, amul benn cër bu Oustaz Mbaye yaay maanaam ci Yàlla te Seyda Khoudia mënoo ko am ci Yàlla, amul. Xam nga fu ñuy rawante ca jëf ja, nangoo nam na bi ca Yàlla ji ak nangoo gëm sa bopp ga ak nangoo jëm firru ilallah jooju may faral di wax, nangoo daw jëm ci Yàlla ji, foofu lay rawante. Mais amul cër Yàlla wàllu jaamu Yàlla wàllu kii amul kum koy jagle naa góor ak kii. Boo demee ci suur Ahzaab la tax mu naa innal muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaat wal qaanitina wal qaanitaat was saadiq was saadiqaat, ba ne aaya ja jeexe, lu mu wax ci góor da koy wax ci jigéen. Maanaam foofu amul kii, maanaam li ñuy wax parité dëgg la foofu la amee. Moo tax bi ñuy wax parité fii ma ne ñii ba Yàlla joxe parité kenn xamu ko, and na ko junni at ak nangam Sénégal yi doo ko wax naa parité ak nangam ak nangam, ba ko Yàlla waxee kenn xamu ko. Waaw, ban parité? Ban parité ba ragal Yàlla, dooma raw ci Yàlla, dooma raw ci jaamu Yàlla, dooma raw ci def lu baax, dooma raw ci bañ lu bon, dooma raw ci julli, dooma raw ci bëgg lu baax, dooma raw, dooma raw, dooma raw, dooma raw. Loolu mooy parité. Moo tax mun al muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaat wal qaanitina wal qaanitaat was saadiq was saadiqaat, ba naa ji jeexe. Mais lii mooy lan? Soxna Jaara Mariam moomu nga xam ne mboolem lu nit ku baax di am am na ko, mboolem daraja ju Yàlla joxal nit ñu baax ña jox na leen ko, mboolem lu Yàlla tànnal gaa yi Yàlla tànnal ko ci ay góor ak ay jigéen. Turandoom soxna Mariam mii la nuru. Mariam mii bi mu juddoo la baayam ni soroon moom da koo jëfe, te jigéen la de.
Dem di bale Baytu Maqdis, di ko radu mbaa di ko bale, di ko minaas, lu ne lu baax lu ne mu di ko def ci Baytu Maqdis. Te Mariam yaayam dafa teel wàcc liggéey, te baayam a ko njëkk wàcc liggéey. Baayam bi muy tuut tànk di nàmp la wàcc liggéey. Ñu def ab diir yaayam wàcc ab liggéey. Sakariya daal di ko yor. Sakariya ku ñàkk la woon bi mu yor Mariam, ku ñàkk la woon. Waaye wax na ni dafa commencé yor Mariam rek, Yàlla ubbil ko buntu xéewal kenn xamul. Te Sakariya bu Musaa ñëw ci mihrab bi fekk fi Mariam, day fekk ñam woo xam ne ci misaal fruit yoo xam ne war na ñor jamonoy noor, ah jamonoy nawet la ko Mariam di am. Fruit ji war na ñor jamonoy nawet, jamonoy noor la ko Mariam di am. Lan moo ko may? Ndekete fruit ji Mariam di lekk àjjana lay jóge. Allahu akbar. Est-ce que daa toog rek ba Yàlla ko andi fruit ji jóge àjjana? Ah Seyda Xuja, est-ce que Mariam daa toog rek koos la borom Yàlla jox ko fruit ji jóge? Ay jigéen a nga foon, ay jigéen ña nga foon ci jamono. Mais Mariam da caa def lu kenn deful, Yàlla jagleel ko lu mu jagleelu kenn, jagleelu ko sax góor. Bu Sakariya duggee ci mihrab bi da ko naa anna lak haza ya Mariam. Waa Mariam, foo jële fruit yi? Yow lii war na ñor jamonoy nawet, nga am ko ci jamonoy noor. Mënu ko min indillah, lii Yàllaa ma ko jox, lii fa Yàlla la jóge. Malaaka yi ñoo ko doon andi ak lekk moom Mariam, malaaka yi ñoo ko doon andi lekk goo xam àjjana lay jóge di ko jox. Ndax lan? Ak jaamu yàllaam. Ndax lan? Ak ragal yàllaam. Ndax lan? Ak bëgg lu baaxam. Ndax lan? Ak bañ lu bonam. Allahu akbar. Mariam mii ci Poroxaan nag noonu la meloon. Turandoo wala jël keef-keef. Sëriñ Masamba Mariam Diop, sëriñ Masamba Mariam bokk ci nga xam ne ci daaray Maam Mor Anta Sali la nekkoon. Sëriñ Masamba Mariam ci daaray Maam Mor Anta Sali la nekkoon. Nee na gis naa kuy baax ku ne, waaye ku baaxari soxna Jaaratullaay musuma koo gis. Ndax lan? Nee na ak mbaaxam, nee innaha taqiya saaliha waria afifa, lu ne wax na ko soxna Jaara. Nee na booy wër ku ragal Yàlla dëgg-dëgg, soxna Jaaraa ngi noonu. Booy wër jaamukatu Yàlla dëgg-dëgg, soxna Jaaraa ngi noonu. Booy wër ku tabe dëgg-dëgg, soxna Jaaraa ngi noonu. Waaye booy wër ku sàmm na, ku fegu, koo xam ne dafa fegu, soxna Jaaraa ngi noonu. Dem na sax ba ni man damaa mujj sax ma ni soxna si mbaaxam gii nag day ngistal, lii day ngistal. Nee na benn bis soxna ma sàmm, sëriñ ma sàmm Mariam Diop mooy nettali de, te nitu Yàlla la woon. Wax nañu bi ñu ko rayee, sunu borom daa arrêté jant bi, dafa arrêté jant bi. Nga xam ne ci misaal li ma bëgg a wax mooy bi ñu ko rayee jamonoy naaj war a ñëw ci moom, ba ni ñu koy jëlee di ko robi, foofu dafa am ker, te ci naaju tàng jël lañ ko rey, waaye ba mi ñu koy robi foofu ker la am. Moom sëñ Masamba Mariam Diop moom nga xam ni su Yàlla la woon, ma ngi bokk ci waa Kokki. Nee na benn bis ba ni soxna si day ngistal, nee na mu rooti ak ni ndox jafee ca yooyu jamono, nee na mu rooti bay ñëw, nee na ma fexe ba def samay pexe rek ba tuur ndox mi këpp ko, dajeeg moom rek xaw ko kii paan gi tuuru. Nee na mooy ba xam, mooy xool ba xam nan lay réagir, mooy nan lay def. Nee mu ma ni jéggal naa la daal, ma ne xanaa day set la sëñ Mor Mbàkke Anta Sali gi ma ci war a dugal duy rek day, waaye amul benn kii daal di wutiwaat teen ba. Nee ci laa ne kii moo gën jën jigéen moo fi def loolu. Fii dongo daara yaa ngi nii, jigéen ñoo xam tey seen jëkkër yi ay daara njor, bu la dongo fëlee dongo fii nga xas ko boo xoolee ay maam doon reere te di Poroxaan laa jëm. Loo wuti Poroxaan yow? Toogal foo jëm, loo wuti Poroxaan yow? Jën jikko nga jëlagu ci soxna si, jën jikko nga jëlagu ci soxna Jaara lay laaj. Est-ce que rajax rajax rek dem ñëw ni dama na Poroxaan suñu daayira ba neex na aw nag lan rey boisson yi nii la mel, ceeb ba nii la mel, sooma yooyu amul sens. Yooyu maanaam ak mel ni dundal aw yaram dong la. Dañoo war a ni dundale yaram yi ñu dundal ruu yi, ni ñuy dundale yaram yi na dundale ruu yi noonu. Mais da Poroxaan ba ñëw soppi koo benn jikko, amoo benn jikko bu ne ci yow. Ma mel ni muus mu aji màkk rek, soppi noo tur waaye soppul jikko. Loolu mooy lan? Muus mu aji màkk soppi noo tur waaye soppul jikko. Dangaa war a xool soxna si li mu doon jëf nga di ko jëf, li mu doon wax nga di ko wax. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Waaw Sidi Jamil.
Am na ci ñoo xam ne sax di ca àll ba la ñuy dugg, léeg-léeg ñu ànd ak seeni coro.
Waaw, wallaay wallaay.
Yi may gën a nekk tout tànk di màggali moom daanaa fa gis yu yéeme yéeme.
Wallaay léeg-léeg yow léegi xaw
Màggal ci sunna daal am na, waaye màggal ci xaw ma saytaane lañ koy waxe xaw ma daal.
Am na.
Waaye nag moom comme li ñuy wax naan gàmmo goo gis rek am na ñuy gàmmo, am na ñuy comme noonu daal.
Ñuy ras dem ah.
De doy na waar, doy na waar. Waaye comme ni nga ko waxee rek, wallaay lancim màggalal soxna si comme ni mu ko bëggee.
Wallaay wallaay.
Am na lu bëri lu am solo luñ ci war a jàngate, mooy ba mu taxawale maanaam saket ba. Saket ba comme xis sa boobu ñuy nettali.
Ñuy nettali ah.
Ba ko Maam Anta Sali téye la saket ba ak yooyu. Xam nga jigéen ñi fi mu ne nii, koo ci ne woon demal te yées ba rek ma am lu ma la yónnee. Maanaam ab as ndiir rek bu fa taxawee rek yónnee woo ko rek, boo ko wooyee boobu dafa fee taxaw, damaa sonn, damaa def nii, damay nangam.
Day mer, waaw, day daal di mer. Dara muñuñ dara.
Kenn ñu taxaw loo ko fa ba ndeysaan ca ëllëg sa.
Dara lañ muñ.
Nga xam ne rek xëy na sëñ bi bi mu koy def da ko noonu natt rek pour xam fu mu toll.
Wallaay wallaay.
Waaye fi ni koo ci doon def loo dara xaar loo ko xaar moom lañ mënut moom. Jigéen ñi moom xaar bokk ci seen mbir.
Duñ xaar mu ñu de.
Man kat boo yeexee damay dem, damay def nii, damay def naa, yooyu lañ lay wax. Kon nañ jëlee ci moom jikko yu mel noonu ak ba muy xar gaal gaagee ci aju yooyu yëpp, xista yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne màggal sa borom kër rek, macha allah.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Xam nga li nga nett li léegi kon war na ne ku respecté woon borom këram la. La ndox ma tuur la ko ca metti mooy sotal la borom këram ba wa sëriñam ba mu ca kiiwut rek.
Gam amul rek waaw.
Xam nga loolu day na waar.
Wallaay ndeysaan.
Macha allah, jërëjëf, waxtaan bi neex na trop.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Jërëjëf Sidi Jamil, jërëjëf, macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Sidi Jamil Faye ndeysaan, borom saam. Bu duggee rek wax ji day am solo lool ndeysaan. Xam naa ni ñi ànd ak ñun rek waxtu bu jeexee itam yaakaar naa 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Xam naa waxtu waa nga jëm ci lang lool incha allah rabbi. Waaw, su ko defee rek ñu àggale tuuti ci li ñu doon wax soxna si. Su ko defee yow mi nga xam yaa ngi roy soxna si, yow mi nga xam yaa ngi dem Poroxaan laa wax, jikko yii na nga ko roy ci soxna si, mënoo ko roy toog a gën nga dem. Bii maa la ko wax. Su fekkee mënoo di muñal sa borom kër, mënoo di jéggal ñi nga xam ne ñoo lay tooñ, mënoo di julli julli juróom, mënoo di woor woori koor, mënoo di baax say dëkkandoo ak say mbokk, toog a gën nga dem. Loo fa jëlee? Dem gi loo fa jëlee? Est-ce que dem Poroxaan ak ni mu seere, dem gi seer na, métti na, coono la ni mu seere, soo fa mënta jële benn jikko boo xam ne nga lii roy la ak soxna Jaara, kon bañ a dem a gën ngay dem. Dem gi du dem rek nii de, dem rek ñëpp a ko man, mais day am looy ràññe. Kii ñuy jël da ngay jàngat nit ki, day toog di jàngat kii ñu siyaar si mooy kan, waa kii lii mu am, ay góor, ay boroomi kaala, ay boroomi sikkim, ay nit Yàlla piir, bàyyi fan dëkk, dëkk fu sori, am ñu dagg bee Italie, Espagne, Amérique, fu nañu jóge fa ci àddina ñëw ci as soxna jigéen, ay góor lañ de, ñëw ci jenn jigéen, jigéen jooju lu mu jëfal Yàlla, loolu daa mat a laaj, loolu daa mat a laaj. Mais doo toog rek koosal baroo say loxo naan nangam ak soxna Jaara amul moroom ak nag amul moroom, kenn waxatu ko, loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko, soxna Jaara amul moroom, ndax ki mu andi doo nga war na ne amul moroom. Ak ñàkk moroom tax na di ngeen soxna Jaara, Sëriñ Tuubaa mi Yàlla jaar la ci moom, jamono ji mu nekk da caa gën. Di nga la Yàlla waxal ne ko Mariam, mais ne ko yaa Mariama inna laa astafaaki wa taharaki wa astafaaki ala nisaa'il alamin. Mariam sunnes mii muy soxna Jaara, ay jamono muy jamono yi nga xam ne si la Seexul Xadiim di gën a jamono, soxna Jaara moo gën ci jamono ji, moo gën ci jigéeni jullit yëpp ci àddina, moo ci gën. Ndax bu fekkee ni gënu ci Yàlla day wàcc Seexul Xadiim te jigéen ji dafa gën. Sëñ Tuubaa du jaar ci ku gënul, li ma la wax nga bàyyi ko xel. Maam soxna Jaara, bu fekkee ni soxna Jaara mii nekkul jigéen ji gën ci yooyee jamono, Sëriñ Tuubaa Yàlla na ko jaar ci moom, kon Sëriñ Tuubaa Yàlla na koy tànn jaar ko ca jeneen jigéen ji gën. Waaye soxna Jaara loolu day confirmé ni moo gën ci jigéeni jamonoom, loolu day confirmé wu. Mais kon lan war a def ñun? Xool soxna si lim doon doxale. Waaye yaa ngi nii ba awaa ngay dem donc boo demee xas nga sa borom kër ba mu dugg ci lal, xas sa borom kër ba mu dugg ci ronal, xas sa borom kër ba mu tëju, nga doog a dem Poroxaan. Loo wuti Poroxaan? Am ñoo xam ne dara waxtu julli mënoo fexe ban julli, duñ foon suuf. Sa jëkkër lay wax ba sonn, waar na la guddi, waar la bëccëg, jullil waxtu juróom, jullil nangam ak nangam, julli Yàllaa ko santaan, wax ba sonn nga lank doo julli. Bu Poroxaan ñëwee nga naa su ndayro ba loo wuti toogal. Am ñoo xam ne mënoo fexe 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 ba siiru njaboot ñu orienté yar leen ci diine. Soxna Jaar lañ leen la wax, nee na danaa taxaw di julli dinaa fi la guddi, waaye yëmu ci woon, danaa wax ay doomam naa leen inna fi dabi saalihiina xiyaamu layli, bokk na ci aadee gaa yu baax yi dañ daa taxaw guddi di naafila. Sëriñ Tuubaa nee na bi may xam loolu, bi sëñ bi soxna Jaara di wax loolu, xawma sax luy loolu, waaye teewul Sëriñ Tuubaa moom dafa teel a xam sunu borom, Yàlla moo ko teel a jagleel. Nga xam loolu moom fadlu tax si la. Sëriñ Tuubaa daa jóg taxaw guddi ci der bi ba bët set rek, te boobu xamul sax luy loolu, waaye dégg na soxna Jaara naa leen bokk na ci aadee gaa yu baax yi dañ daa taxaw guddi, nekk te lim ci jublu mooy dañ daa taxaw guddi di naafila. Yow di nga naafila loo kenn, sa doom noo koy naafila loo, yow doo julli nooy naafila loo sa doom, kon loo wuti Poroxaan? Dem Poroxaan rajax rajaxeex sol ay digisement ak dem ak yooyu amul saas. Li am saas dëgg-dëgg mooy nga xam ka ngay fekk mooy kan, kan mooy Jaaratulaay Mariam. Lan moo tax mu am turam bi Mariama bu sala tuddoon? Lan moo tax ñu dem ba ko wax Jaaratulaay? Amul genn góor goo gis fii ñu naa Jaarulaay, genn góor goo gis ci nit Yàlla yi koo xam ne naa kii Jaarulaay amu fi, gisoo ko fi de, Jaarulaay dégg goo ko fi. Moom muy jigéen dem ba ne ko naa Jaaratulaay dëkk ko suñu borom bi, lu ko waral? Te dund lu fanweeri at ak ñett, kooku ku mel noonu àddina musu ko am. Mais ñu jàng ci jikko yooyu mu def, teel na mokk Alxuraan loolu 14 at nee na fekk na mokk Alxuraan di ko bind normal 14 at. Yow ñaata nga am? Yaa ngi sa 20 at ak nangam, yaa ngi sa fanweeri at. Waxuma la Alxuraan, waaye boo dee sa faate bu sell bu mokkal ko mokkal ko fàllaxe, mokkal ko naas, di bëgg a rey nit ñi ci Jaara ak Jaara. Bu ñu rey dimbali ñu, nañu xool kan mooy soxna si.
Nañu xool ay jikkoom, nañu xool ni mu daa dunde, nañu xool ni mu daa doxale, ñu roy ci moom. Soxna Jaara yi sëñ Moustapha Bassirou wutal fële ca Poroxaan, xoolal soxna Jaara yooyu, macha Allah fa tabarakallah, bu ñu génnee ay tànneef lañuy doon, ay royukaay lañuy doon, ay nangam lañuy doon, nga jéem mel ni ñoom sax bopp. Waaye mënoo nenn ba pare di bëgg rey nit ñi ci Poroxaan ak Poroxaan ak Poroxaan ak Poroxaan. Bu ñu rey waaye nañu dimbali nit ñi, nañu am expérience ci ki ñu fekk mooy kan, kan mooy soxna Jaaratullaay Mariam, li ko Yàlla mayoon, li mu defal Yàlla, li mu liggéeyal Yàlla ba Yàlla may ko ba tey boo dee Poroxaan day mel ni màggal Tuubaa lañu woote. Adduna bépp koy waaj, adduna bépp koy waaj, dooru ko Sénégal dong, ñëpp naa Poroxaan. Lu ko waral du wala xam ngeen ni de, xam ngeen ne du ay wala du ay pexe. Nit ku Yàlla nangu ab liggéeyam moo fa tëdd, muy soxna Jaaratullaay Mariam. Ku Yàlla nangu ab liggéeyam moo fa tëdd, muy soxna Jaaratullaay Mariam. Xam naa foofu la ñuy tëjee waxtu incha Allah rabbi, ndax waxtu jot na sëkk sëkk, te buñ fi jógee Seyda Khoudia day daal di ñëw. 88 628 19 05, 88 628 19 05, ñu tàggatoo incha Allah rabbi, di siyaar ak mboolem ñu doon bàyyi xel ci àdduna bi yëpp rek, rawat na ñu doon bàyyi xel fii ci Touba ak li ko wër ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xam yaa ngi doon bàyyi xel daal ak koo mën a doon, foo mën a nekk, ñu ngi lay siyaar, di siyaar waa Firdawsi, bàyyiwuma kenn. Ku ci mel ni Serigne Moussa Ndiaye, ñu ngi ko siyaar ci Touba Firdawsi, waaye itam Serigne Dame Sall ak waa Touba Firdawsi gi yëpp ñu ngi leen di siyaar baax a baax a baax. Yéen ñaan Yàlla sàmm leen, aar leen, taxaw leen. Képp koo xam yaa ngi Touba Firdawsi daal, ñu ngi lay siyaar baax a baax a baax, di siyaar waa bopp tali, di leen siyaar lu baree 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 bari, ku ci mel ni Soxna Mariam Kebe, waaye ku ci mel ni itam sëñ Gumbaloo, waaye ku ci mel ni itam soxna Momi Fall, ñu ngi ko siyaar baax a baax, soxna Jembay, soxna Jotuloo, waaye mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk foofu ci bopp tali, sëñ Pam Ndiaye, waaye ku ci mel ni sëñ Djiby Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi lay siyaar baax a baax a baax. Képp ku yeewoo bopp tali googu daal, ñu ngi lay siyaar baax a baax a baax. Waaye waa Firdawsi ñu ngi lay siyaar, ku ci mel ni sëriñ Dame Thialaw, ñu ngi ko siyaar baax a baax a baax. Waaye ku ci mel ni itam sëriñ Abdou Thiaw, ñu ngi ko siyaar baax a baax. Ku ci mel ni sëñ Talla Mbeng, waaye sëñ Moussa Ndiaye, ku ci mel ni itam sëñ Mor Sylla, waaye itam ku ci mel ni sëriñ Pape Senghor, ñu ngi ko siyaar baax, ak soxnaam soxna Sala Camara, ñu ngi ko siyaar baax a baax a baax, moom soxna Sala ak soxna Diaw, moom itam nekk foofu ci wetu kër soxna Camara, soxna Sala Camara, ñu ngi ko siyaar baax a baax, moom soxna Diaw moom. Waaye noonu itam nañu siyaara bu baax sëñ Bargo Ndiaye ak waa këram ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Ñu ngi siyaar mbooleem soxna Walti Ngom, duñ ko fàtte mukk, ak képp ku ñuy bàyyi xel rek foofu ci Touba Firdawsi. Sëñ Sidi Kan mi nga xam ne day faral di ñaw di ma jox, moom day wax ne mënu ma ko fàtte, ndax itam nit ki moom koo ne nu ma lay def rek noonu dafa ko tax. Lépp loo xam ni ndeysaan day toog ba yàgg rek muy yëkkati ab yére ñaw ko ba mu baax daal nu ko jox, loolu itam Yàlla rek ko mën a fay, Yàlla ko Yàlla fay, moom sëñ Sidi Kan moom borom kaneen ko tir fële ca marsukaas, ñu ngi koy siyaar baax a baax, di ko ñaan Yàlla subhaanahu wa taala jàppale ko, sàmm ko, yokk barab ba ak màkkaan ma, moom sëñ Sidi Kan moom suñu waay la, suñu xarit la, ku ñu bëgg la te Yàlla tax, ñu bëgg nañ ko te Yàlla tax, ñu ngi ko siyaar baax a baax a baax, di siyaar nag ku yeewoo Touba Firdawsi rek. Waaye noonu itam nañu siyaare soxna Caane Ka fële ca Mbusoobe, waaye itam soxna Fatma Ka ca teer maam Seex bokk, soxna Caane Ka ak soxna Fatma Ka teer maam Seex, waaye Serigne Moussa Sylla maa ngi ko siyaar baax a baax mu ndeysaan fële ca Mbusoobe, waaye itam di siyaar baax soxnaam soxna Fatim Ñas, di ko jaal waajuram bu góor woo wàcc ab liggéey barki démb, moom soxna Fatim Ñas, ña ngi koy jaal baax, di ko jaal mbooleem waa Touba Mbusoobe gépp. Waaye noonu itam lañ koy jaayee fële mu dëkkan muy gol bi, ña ngi koy jaal mbooleem waa gol bi yëpp rek, ñu ngi koy jaal moom bàyyub waajuru sëriñ waajuru soxna Fatim Ñas boobu di soxna sëñ Moussa Sylla, sëñ Moussa Sylla suñu xarit lool ndeysaan. Waaye noonu itam la ñu koy siyaare bu baax a baax a baax ku ci mel ni sëriñ Maguette Sow foofu ci Mbusoobe, sëñ Maguette Sow di koy bàyyi xel émission bi ndeysaan, di faral di dugg moom itam, ñu ngi ko siyaar baax a baax a baax, di siyaar ku yeewoo Mbusoobe rek, waaye di siyaar waa Mbabaril gépp nag, bàyyiwuñu kenn, ku ci mel ni sëñ Bay Sàll nga xam mooy jëwriñ Mbabaril, waaye itam di siyaar baax a baax suñu mbokki mbayeen yi ne foofu, ku ci mel ni sëñ Daam Mbay ñoom, waaye sëñ Cheikh Mbay ak mboolem sëñ Amdi Mbay ak mboolem waa Mbabaril daal, ñoom ñëpp ñu ngi lay siyaar baax. Waaye noonu itam lañuy siyaara bu baax a baax nag ñi nekk ci Mbàkke, ku ci mel ni soxna Kodou Diop fële ci Ndóoyeen, waaye itam ak mboolem ñi yewoo Mbàkke yëpp rek, ku ci mel ni itam soxna Awa Sow nekk fii di ñu dégg moom itam, te nekk ci rajo bi moom itam, jàkkaarloog rajo bi itam, ñu ngi ko siyaar baax moom soxna Awa Sow di ko baax. Waaye noonu lay siyaara bu baax a baax nag sëñ Galas Diop ca Ndaam, moom itam duñ ko fàtte mukk. Waaye ku ñuy wax sëñ Abdourahmane Lo ca Ndaam itam ndeysaan, moom itam ñu ngi ko siyaar baax a baax. Am na suñ soppe boo xam ndeysaan ma nga dëkk fële ca Pulaaya, xam naa ni moom ndeysaan sëñ Alla Ndiaye la koy wax toujours rek, day bàyyi xel émission, mosan na dugg sax, waaye ku bëgg émission bi du ko tardé benn yoon, fële ca Pulaaya Baay Diop, ñu ngi ko siyaar baax a baax a baax, tur lay fàtte, xam naa ni bu ñu dee def sëñ rek ñu mën di ko kii ndeysaan, ñu ngi ko siyaar baax a baax a baax moom itam. Waaye di siyaar sëñ Alla Ndiaye mi xaritam, sëñ Alla Ndiaye foofu ci Touba Firdawsi, Baye Alla Ndiaye, ñu ngi ko siyaar baax a baax. Waaye noonu lay siyaare waa ñaari pënu taximaan yi ne foofu itam, sama xarit yi ne foofu, ñu ngi lay siyaar baax a baax, ku ci mel ni Ibulaay mu mag ak mu ndaw, waaye ku ci mel ni itam Pape Fidior, ñu ngi koy siyaar baax a baax a baax. Waaye ku ci mel ni itam Ibrahima, ñoom ñëpp ñu ngi lay siyaar baax, di siyaar daal mboolem taximaan yeeg yooyu nekk foofu ci ñaari pënu. Abdallah sama xarit naar boobu nekk foofu yor bitik foofu ci ñaari pënu, mooy maa ngi ko siyaar baax a baax a baax. Di siyaar képp koo xam ne rek yaa ngi ñaari pënu, ñoom ñëpp ñu ngi lay siyaar baax a baax. Di siyaar bu baax a baax nag waa Pencu Mbaay Wàdd, ku ci mel ni soxna Yaaram Ñang, ñu ngi ko siyaar baax a baax moom soxna Yaaram. Waaye noonu siyaare itam soxna Nooxi Ñang, waaye itam ku ci mel ni itam soxna Serigne Ibrahima Bakum, ñu ngi ko siyaar bu baax a baax a baax a baax a baax, moom itam ñu ngi ko siyaar baax. Waaye soxna Fatou Gueye ñu ngi ko siyaar baax a baax moom itam ci Pencu Mbaay Wàdd. Serigne Ba Doka ñu ngi ko siyaar baax ak soxnaam soxna Panka, waaye itam sama nijaay Serigne Bilal Ka, waaye sama nijaay Serigne Mori Ka, waaye Serigne Daouda Ka sama nijaay ñu ngi ko siyaar baax a baax. Di siyaar mbooleem nag waa xayra gépp rek. Soxna Fat Ñang fële ca Bitigulaat ñu ngi ko siyaar, di siyaar waa Bitigulaat yëpp, soxna Farija, soxna Alima ak mboolem ñi yeewoo Bitigulaat, ñoom ñëpp ñu ngi lay siyaar baax a baax. Waaye noonu lay siyaare bu baax a baax a baax nag soxna Ayda Ñang, soxna Ayda Ñang di koy bàyyi xel émission bi, ñu ngi ko siyaar baax a baax, di koy bàyyi xel émission bi saa su ne rek ñu ngi koy bàyyi. Waaye soxna Awa Ndaw duñ ko fàtte mukk ndeysaan, Daaru Tanzil ndeysaan di bàyyi xel émission bi. Soxna Awa Ndaw ñu ngi lay siyaar baax, mooy koy bàyyi xel émission bi. Sëñ Cheikh Toy kenn du ko fàtte ndeysaan, mooy itam koy bàyyi xel émission bi te di ci woote ndeysaan, ñu ngi ko siyaar baax a baax. Di siyaar mboolem ñuy bàyyi xel émission bi ak fu nu mën dëkk rek, ñu ngi siyaar baax a baax. Di siyaar sëñ Muudu Kara Couture, nga xam ne mooy sama tailleur, lépp lu ma solo may faral di wax moo ko ñaw, dëkk fële ca Touba Daaru Manaan, waaye itam nekk fële ca Marsukaas, borom jënne Couture, ñu ngi lay siyaar baax sëñ Muudu Karaka, di suñu waajur, di suñu xarit, di suñu soppe, macha Allah fa tabarakallah. Di siyaar képp ku yeew Marsukaas, di leen masawaat bu baax a baax ñu maa Marsukaas googu lakkale, di leen masawaat bu baax a baax, di leen masawaat bu baax a baax baax, te leen wax rek ñu doxal ndigali sëriñ bi, tey dox ci li sëriñ bi bëgg, tey génne asaka yi, tey dimbalee te Yàlla tax. Suñu ko defee de incha Allah lépp dana baax. Waaye itam képp ku ci nekk la la neex itam da nga gis la la neex. Man faala ma shaa laqee ma saa. Képp koo xam ne def nga loola soob, da nga dajeeg loola soof. Waaw, kon daal kenn ku ne da ngay def li sëñ bi digle, di daw lim tere, bu ko defee da nga am li nga bëgg. Di siyaar waa rajo bi yëpp nag, di teg siyaar bi ci loxol Baye Cheikh Gayri Diall, mu jàlleel ma ko ci mboolem ko ne ci rajo bi. Di siyaar bu baax na Oustaz Diagne Faye, ak duggam neex nañu lool ndeysaan, ndax kilifa la ci kër gi pare ndeysaan, dugg ci émission bi loolu neex nañu. Di siyaar ku ci mel ni Baye Ma Ngoone Thiam, waaye kilifa rajo bi Serigne mu Diop Thiat, di ko ñaan Yàlla sàmm ko, aar ko, taxawu ko. Di siyaar sëñ Fallu, waaye Ibrahima Khalil Diop, waaye mboolem ñu ne ci kër gi yëpp rek bàyyiwuma kenn, ñu ngi lay siyaar lu bare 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 ba sëriñ Maam Góor Mbay, du ma ko fàtte bukk, soxna Warxa Faal sama xarit sama soppe, maa ngi ko siyaar baax a baax a baax. Waaye nag sama technicien bi nga xam ne moom sama xarit la, sama soppe la, sama lépp la, Seyda Xujja, moom wax dëgg Yàlla maa ngi ko siyaar lu bare bare bare, sama xarit la, sama soppe la, Seyda Xujja, ñu ngi ko siyaar baax a baax. Waaye noonu lay siyaar rek sama Seyda bële yor sama école bi fële ci Touba Firdawsi, maa ngi ko siyaar baax mook élèves ya ak mboolem ñi nga xam ni ñooy parents élèves ñoom ñëpp maa ngi lay siyaar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala sàmm leen, aar leen, taxaw leen. Waaye itam noonu lay siyaar itam soxna Seyna bu Jabaay, waaye soxna Ami Jaw, ñu ngi lay siyaar baax a baax, soxna Gay Faam, soxna Yone Njaay, du ma leen fàtte mukk ndeysaan, ñoom ñëpp lay siyaar, bayuma kenn ku yeewoo Touba Firdawsi rek. Waaye noonu itam nag laay siyaar ku ci mel ni sëñ Cheikh Jenn ndeysaan, di kuy bàyyi xel émission bi, waaye ku ci mel ni sëriñ Cheikh Boussa al imam, du ma ko fàtte mukk moom itam. Waaye ku ci mel ni itam sëriñ Abo Mbacke moom sëriñ Moudou Boussa Dieng, waaye sëriñ Bassirou Mbacke moom sëriñ Moudou Boussa Dieng, waaye itam di siyaar baax si Ahmadou Rafahi moom si Ahmadou Fadal, ñu ngi ko siyaar baax a baax a baax. Sëriñ Mourtala Mbacke moom si Ahmadou Fadal, ñu ngi di siyaar baax, di siyaar baax nag sëriñ Saliou Mbacke moom sëriñ Mbacke Soxlo, di sama xarit, di sama soppe. Waaye itam noonu lay siyaar baax sëñ Jidi Mbacke moom sëriñ Mbacke Soxlo, waaye noonu lay siyaar nag sëñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Mbacke Soxlo, nga xam moom sama xarit la lool moom lool sax, sëñ Cheikh moom sëriñ Mbacke Soxlo sama xarit sama soppe, ñu ngi ko siyaar lu bare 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 bari. Di siyaar képp ku ñu bàyyi xel, képp koo xam yaa ngi bàyyi xel ak foo mën di nekk daal, ñu ngi lay siyaar lu bare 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 bari. Waaye nag di siyaar ñi nga xam ne ñoo jot a dugg ci émission bi, muy ku ci mel ni Serigne Dame Lo, waaye ku ci mel ni Ndongal Touba, waaye ku ci mel ni Ndongal Njenne moom itam sëñ bi Jenne, ñu ngi ko siyaar wax. Ku ci mel ni Sidi Jamil Faye moom dugg na duggati duggati, ku ci mel ni waaju baax moom itam fa tabarakallah ay intervention day am solo lool ndeysaan. Waaye ku ci mel ni sëñ Sam Diop, waaye ku ci mel ni Baye Diagne Moussa Diagne Faye moom itam ndeysaan, ñi ñëpp fa tabarakallah ñu ngi leen di siyaar lu bare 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 bari. Di tëjee sama siyaar nag, waaw, di tëjee siyaar wax fàttewoon naa numéro bi de, kon kii réer war ay nu mu tudd sax Sam Diop, fàttewoon naa numéro bi. Waaw, xam naa numéro bi rek, kon xam naa ni yebu ngeen jël numéro bi rek incha Allah, jël leen 76 bi 200 wala 600 626 05 80. Waaw, xam naa numéro boobu ku ñu ci woo rek, bu fekkee jàpp ñu incha Allah di ñu jot, bu ñu jàppee tam bu ñu paree incha Allah rabbi dañ fexe ba jokkoo ak yow incha Allah rabbi. 76 626 05 80, 76 626 05 80 mooy numéro bi nga xam ni yaakaar naa ne ku ñu ci woo daal incha Allah bu émission bi paree, bu ñu jàppul leen la wuyu, bu ñu jàppee nag saa yu ñu paree liy def incha Allah rabbi leen fexe ne jokkoo ak yow, bu guddiwul bu guddee itam bu ñu xëyee jëm a jokkoo ak yow.
Xam naa daal képp kuñ ci woo daal bëgg na noo jokk ak yow, ndax lu baax rek leen tax a jóg, ñun lu baax rek leen tax a jóg. Incha allah. Kon sëñ Sam boo jëm ko doon laaj ak Oustaz Jamil, Sidi Jamil, da ngeen def 76 626 05 80. Waaye di siyaar bu baax a baax nag ki nga xam ni moom laay tëj sama siyaar, Seyda Khoudia, muy Serigne Bassirou Dieng, soo waa jële ci Daaru Xudoos. Damay faral di wax ne sama xarit la, sama soppe la, sama sëriñ la, sama lépp la. Di ko ñu taxaw ci zaahir, taxaw ci baatin, di sama lépp. Di ko ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér, muy Serigne Bassirou Dieng Touba Darou Khoudoss. Maa ngi koy ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ku ñu taxaw la ci zaahir ak ci baatin, yal na ko fi Yàlla yàggal bi jëy sidi wujut, moom Serigne Bassirou Dieng Touba Darou Khoudoss, suñu lépp la. Kon ña ngi koy jaajëfal baax a baax a baax a baax, di xam ne ñiy woote nag ci émission bi pareegul. Xam naa ne bu ñu paree ci émission bi la ñuy doog a mën a jël incha allah rabbi, waaye pareegul. Bu ñu paree nag incha allah dañ mën a jël. Kon in uriidu illa islaaha ma taatu wa ma tawfiqiya illa billah. Seen mbokk, seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi, min al xaqi ila al xaqi hatta ataani yaqin. Borom la fi nekkoon jógu fi, ku ko sàkkoon na ko mag ñi sàkkoon, Yàlla jox la ko nag ko joxoon mag ñi. Seen mbokk la, seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi. Jërë ngeen jëf. Seen émission l'islam ak jamono, incha allah rabbi, àjjuma bii di ñëw ñoo seen xarit, seen soppe sëñ Moussa Thiam dogal borom Gaawaan, incha allah dañ ci ànd comme waxtu wi rek, muy 21h30 ba 23h lañ ciy ànd incha allah. Ajuma bii ñëw moom itam seen émission l'islam ak jamono, ñoo seen xarit, seen mbokk Oustaz Moussa Thiam. Kon ñu bàyyi leen ak Sayda Khoudia ci kanam tuuti incha allah, mu ànd ak yéen ba ca kanam. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi war a dem Poroxaan, bu leen fàttale ba leen waxan borom oto yeeg ñi nekk ci oto yi, safoor si bala ngeen dem na ngeen jàpp dugg ci oto yi. Yéen ñi war a dem di leen jàpp bala ngeen dugg ci oto yi, te ku ci jàpp bu dugg ci place bi nga war a toog rek. Waaye lii gàtt na, am na ay ñaan yu bari yu mën a ñaan ci loolu, waaye yii daa gën a gàtt, moo tax ñu leen koy jox. Bismillahi mujriha wa mursiha, nga wax ko juróom-ñaari yoon, tifli ko sa kanam. Bismillahi mujriha wa mursiha, bismillahi mujriha wa mursiha. Ñii dem Poroxaan def nañ ko ay audio sax ngir muy jàll, ngir bëgg rek nit ñi jariñu, ngir Yàlla teg leen ci yoonu jàmm. Képp koo xam ne tam du àgg nga ci oto bi nga war a dugg, na nga wax bismillah, ëf ko sa loxo ndijoor, tàpp ko fi ngay toog. Bismillah, ëf ko sa loxo ndijoor, tàpp ko fi ngay toog, doog a toog. Boo toogee pare nag nga wax bismillahi mujriha wa mursiha, raay ko sa kanam, ñaan yoonu jàmm. Ñu ngi ñaan Yàlla mu teg leen ci yoonu jàmm, dem ak jàmm, dikk ak jàmm, fekk fi jàmm, bàyyi fi jàmm bi jëy sedi juut. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka tawwabur rahim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.